Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, maa ngi leen di ziar, maa ngi ziar Habiballah. Habiballah, maa ngi lay ziar yaram, màggal naa la, di ziar gars yi ci des. Léegi man li may commentaire, ok, ñu ngi leen di màggal baax, yàgg baax. Tey léegi man li may commentaire mooy lu aj ci wàllu bisu Arafa bi ak li ma ci jot a dégg. Li may njëkk a commentaire, man nag li ma fi dégg lay commentaire nag, damay commentaire ndax ma ko romb la li ngeen wax ci wàllu ko Arafa ak li nga xam ne wax ngeen ko ci wàllu, xam naa ab bànqaas la ci biir bi ngeen koy leeral ci wàllu wàccuk suñu borom bi wa taala. Foofu lay njëkk a corriger Habiballah. Foofu dama jàpp ne dañ ko war a xoolaat bala maa ñëw ci beneen point. Suñu borom bi tabaraka wa taala day wàcc ci asamaan si. Loolu niñ ko war a leeralee, niñ ko war a gëmee, mooy suñu borom bi taala du jëmam ji may wàcc. Loolu mooy pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa. Ahlu sunna yëpp yëpp laa wax, ahlu sunna yëpp, bu dul adiyaa u salafiya, bu dul salafiya yi, ahlu sunna yi ñoo tax may wax. Ahlu sunna yëpp dëppoo nañ ci ne sunu borom bi tabaraka wa taala jëmmam ji du déplacé di wàcc ci asamaan. Ndax lan? Laazimul mazhabi madhab. Loolu mooy lan? Bu sunu borom bi azza wa jalla wàccee ci asamaan, loolu pas-pas xulul la. Maanaam bu ngeen gëmee ni sunu borom bi azza wa jalla day wàcc ci jëmmi mbindeefam, loolu pas-pas xulul la. Moo tax al imam Ibn Abdul Barr ci al Istidkaar bi mu koy leeral, da lay wax ne la am na aw nit woo xam ne dañuy askanoo ci ahlu sunna te bokkuñ ci, dañ naan suñu borom day wàcc ci jëmmam, alors que loolu du wax ju wér. Moo tax boo demee ci borom xam-xam yi may waaj tudd, mooy ñoom alxaafid Ibn Xajar ak Nawawi ak alqaadi Iyaad ak Ibn al-Mulaqin ak rahmatullah Zahabi ci Siyar A'laam bi, dëppoo nañ ci ne deesul wax ne suñu borom day wàcc ci jëmmam ji may wàcc. Kon même bisu Arafa sax muy wàcc gépp, loolu nañ leer na suñu borom du jëmmam ji may wàcc, ndax loolu pas-pasu tasbiih tajsiim la, te loolu day saxal alxulul. Beneen tomb bi, loolu laa fi dégg. Beneen tomb bi nga xam ne mooy tomb essentiel mooy lu wàllu ko Arafa. Ana dalil bi tekki ne yéen, damay laaj, ban dalil ngeen am bu jógee ci alxuraan sunna buy tekki ne bisu Arafa waa Makka bis bañ taxaw képp mooy te bis boobu lañ war a woor, mooy suñu bisu Arafa? Man de dinaa leen indil ijmaa, boroo xam dañoo ijmaa ci ne bisub Arafa mooy bis al yawmu taasi. Jeex na. Ijmaa boobu bokk na ci ñu ko toxal, Ibn Munzir toxal na ko ci al ijmaa, nekk noonu al imam Ibn Hazm rahmatullah rahimahullah toxal na ko ci téeréem bi tudd Maratibul Ijmaa. Boo demee ci Maratibul Ijmaa bu Ibn Hazm ci page 76, daf laa wax ne la wa ajmau. Xam nga téere la boo xam ne Ibn Hazm masail yi nga xam ne ijmaa da cee am, nga xam ne borom xam dañ ci dëppoo, kenn werante wu ci, moom lay toxal. Kon bépp masala bu mu indi fii daal di jëfandikoo, daal di wax ne ajmau wala ittafaqu, loo may tekkee ne borom xam yëpp dañ caa dëppoo. Ibn Hazm mi ngi wax ne wa ajmau anna waqta alwuqufi laysa qabla adh-dhuhri, loola mi ngi nekk fi taasii min dil hijja wala yawma nahr liman arafa annahu yawma nahri fa ma ba'dahu. Ibn Hazm nee nañ dëppoo nañ ci ne li ñuy tuddee Arafa te mooy bis ba nga xam ne moom la nit ñi taxaw, bis boobu noonu mi ngi war a nekk ci neuvième jour ci zil hijja. Foofu lañ ko li'tibaar, dañ ko li'tibaar ci neuvième jour ci zil hijja, maanaam weer tabaski neuvième jour ba. Nee na Ibn Hazm nee na lii lépp lii borom xam-xam yépp dañ caa dëppoo. Léegi nag comme dafa boyal neuvième jour la boyal, kon ñun bu fekkee ni maanaam bu fekkee ni waa Màkka ñoom dafa am ñu dem ci Màkka di taxaw Arafa, te loolu nekk neuvième jour ci ñun nag, te ñun waa Màkka bis ba ñu taxaw loolu ñun huitième jour la ci ñun. Maanaam pour wan rek xaadimul xuraan bi doon laaj dafa dëgër fi di wax ci lu mu xamul, li muy wax yëpp xamu ci dara. Maa ngi ko dégg mu naan ay al illatu yazulu bi maanaam qaida usuliya boobu lan la wuti fii laa xamul. Maanaam yow dañuy jël ay qawaid usuliya di ko tanzil foo xam ne laa alaqata lahu biha, amuñu benn rapport. Kee daa jaar penku, kee jaar sow. Ixtilaaful matalia ban rapport la am ak qaida al illatu, maanaam al xukmu yaduuru ma al xilla wujuban wa adaman? Amul benn rapport. Al xikmatu bi buluuxil xabar amul benn rapport ak la ñuy lictibaar mooy yow mu taas, amul benn rapport. Yow da ngay tudd ay qawaid yoo xam ne amul benn rapport nga di ko tanzil fii. Loolu nag ak wor xam-xam la. Bu fekkee yaa ko tey, dellu ci ginnaaw. Bu fekkee teyoo ko nga xamee ko ne demee wut noonu. Kon loolu benn la. Beneen bi mooy loolu ijmaa la ci ne yawmu taasi, neuvième jour la ñu ictibaaruñ bis ba ñuy taxaw. Borom xam ne neuf jours la ñu ictibaar, te loolu ijmaa la. Beneen bi mooy boo demee ci alfiqhu almaliki ak alfiqhu alhanbali, nañ jël al allaamatu Ibn Qudamata rahimahullahu azza wa jalla. Ibn Qudama ci téere bi tudd al Mughni ci volume 5, lan la la wax? Nga xam ne foofu dafa leeral carrément ci ne li nga xam ne moom mooy Bisu Arafa loolu ca neuvième jour ba lay, neuvième jour ba lay doon. Yawmu tarwiya dafa leeral ni loolu mooy ay yawmu thaamin, mooy huitième jour ci Zil Hijja. Nee na lañ cay def lépp ngir waajal jour ba ca tegee, te mooy jour Arafa, te jour ba ca tegee la chaque ne huit moom neuf moom moo tegee ci huit. Loolu borom xam dañ ko wax ba leeral, nga boole ceeg Ibn Hazm lee mu toxal ci wàllu ijma ba ca des mooy loolu leer na. Kon wax taxaw fii di dàq naan amul ci benn téere, loolu ak ñàkk xam la, naf yi ci loo xam naf yi mutlaq te ixaata woo li ngay naf. Boo demee ci ba ca des mooy masala ixtilaaful mataali wala ci wàllu ko woor Arafa, loolu borom xam dañ koy qiyaas ak ci woor ci alfiqhul maliki. Dañoo dëppoo, te loolu sax du fiqhul maliki donc fiqhu shafii ak fiqhu xanafi yëpp dañoo dëppoo ci ne xam nga woor bisu Arafa, woor bisu Arafa maanaam ak ñàkk koo woor ak taxawee ko, loolu day dépendre ci feeñug weer wi. Loolu lépp mi ngi dépendre keroog bi ñuy séntu weeru Zil Hijja. Ñun ñu gis ne weeru Zil Hijja Arabie Saoudite daa koy séntu ci séntu gu njëkk daal di koy gis, ñun ñu séntu ko ci deuxième séntu daal di koy gis. Kon dafa dépendre ca départ weer bi. Loolu borom xam bi dañ koy qiyaas ci bu doon koor. Boo demee ci alqawanin alfiqhiya bu alimam Abul Qasim al-Gharnati rahmatullahi alayhi ci téere bi tudd alqawanin ci page 213 da lay wax ne la ci fiqu Malik yi, ci fiqu Malik, ab dëkk buñ gisee ab weer, yeneen dëkk ya nga xam ne daf leen a sori seen yoon newu ca. Kon bu fekkee Arabie Saoudite daf leen a sori, te Arabie Saoudite ak Sénégal dañoo sori, buñ gisee weeru Dil Hijja ne ñoom dañoo gis weer wi ci séntu gu njëkk, loolu engagé wuñu ñun ñi nga xam ne dañ koo gis ci séntu gu ñaareel. Kon bu boobaa ñun weeru Dil Hijja bisu Arafa huitième jour lay, bisu Arafa ñoom huitième jour lay doon selon ci ñun bi nisbati lana, ñoom seen bisu Arafa ñoom huitième jour lay doon ci ñun, ñun sunu bisu Arafa 10e jour lay doon ci ñun, ndax loolu daa dépendre ca gisug weer wa. Te loolu képp ku ci nekk sharia ci fiqhul maliki ak ci fiqhu xanafi ak ci fiqhu shafii dëppoo nañ ci ne loolu mën naa nekk. Beneen bi mooy bokk na ci borom xam fi ñu koy xiyaas mooy saxaaba yi. Comme saxaaba yi ñoom ci seen jëmm daanuñu bokk bis bi ñuy woor, kay day jaar saxaaba yi ñoo njëkk a tàmbali, kee jaar penku, kee jaar sowu. Loolu nag bul ko xiyaas ci ne waaw léegi dañoo amutoon ay alaat. Ana dalil bi tekk ci alxuraan bi tekk ne dañoo amutoon ay alaat buy xam ne bu tekki ne waa Sham bis bañ ko gis, bañ gisee weer wi ca guddik àjjuma, boo ko teg Ibn Abbas radiallahu anhu ak ñam àndal bi ñu gis weer wi ci guddik samedi. Léegi Muawiya ak ñam nekkal mooy ci xadis Kurayb boobu siiw boobu nga xam ne mi ngi ci Muslim ak Ad-Daarimi ak Ad-Daaraqutni, waa nga xam ne saxaaba yi ñee dañoo woor samedi, ñee woor dimanche. Lu tax Ibn Abbas radiallahu anhu waa Sham dañoo gis weer wi ci guddik àjjuma, xëy samedi daal di woor. Waa Sham bis ba ñu boo nee ma al ibratu bi dañ koo jotutoon, mën na la jàngal xadis bi. Xadis bi mooy waaje ba waxee Ibn Abbas, Ibn Abbas na ko wasamaa walakinna ra'aynaahu laylata sabt fala Ibn Abbas lu mu ko wax, fala nazaalu nasuumu xatta nukmila 30. Comme ñun woor nañ samedi, maanaam comme ñun gis nañ weer wi ci guddi samedi te war a woor dimanche, te jot nañ information ci ne weer wi feeñoon na ca waa Sham, ñu wooroon samedi, dimanche nekk seen deuxième jour, malgré ne jot nañ ci information bi, loolu tere wuñu tey ñu mottali, dañuy mottali ak 30, dañuy mottali fanweer, maanaam tere wut ñu daal di ànd ak te fi jot nañ ci information pare. Waaja ne ko Ibn Abbas, yow xanaa Ibn Muawiya ak ñam àndal gis giñ gis weer wi xanaa dara doyut? Mu ne ko déedéet, du loolu de, waaye Yonent bi alayhi salaam moo ñu ko digal. Kon fii al ibratu bi buluuxil xabar mënu cee dugg. La permettre saxaaba yi kee jaar penku woor, kee jaar sow woor, ñi xàjjale ko def ñaari kuréel, loolu moo permettre, loolu moo tax borom Maliki Shafii wax ne kon ab dëkk buñ gisee weer, bu fekkee soree na nag laa wax, soree na, loolu dees ci sart. Waxuma laak nag ñu dëppoo comme ni ismu Ibn Hazm toxalee ijmaa bi ci maratibul ijmaa ci ne bis ba ñuy taxaw Arafa neuvième jour la war a doon, jeex na xalaas. Kon ñun suñu neuvième jour mooy bisu Arafa. Li ko gën a leer caaxaan baaxut.
Barakallahu fikum.
Aywa sëñ Xaadim, jazakumullahu xayran. Xaadim, première question bu ma am balaa may ñëw ci weer wi mooy ci Yàlla day wàcc bi so Arafa. Sànq li ngay wax dama ko déglu, nga ne ahlu sunna ci lan lañ dëppoo, ahlu sunna ci wàccu Yàlla gi?
Ahlu sunna dañoo dëppoo ci ne sunu borom bi tabaraka wa taala wàcc ci jëmmam, nga xam ne jëmmam ji nga xam ne dara du yabal dara, jëmmam ji may wàcc ñëw ba ci asamaan, nekk ci asamaan si, loola daa jomb. Dañoo dëppoo ci ne kenn du ko déggee noonu. Te la koy firndeel sax mooy yonent bi alayhi salaam moo waxaat ci beneen xadis ne ndeke sunu borom bi azza wa jalla mooy kii wàcc, waaye sunu borom bi azza wa jalla yebal ab malaakaam. Kon wàccuk sunu borom azza wa jalla loolu majaas la.
Ban xadis la?
Sunu borom yebal ab malaakaam. Ahlu sunna ci loolu la ñu dëppoo. comme ni ko alxaafid ibn Hajar wax ci Alfath.
Ban xadis la xadis Ah.
Xadis boobu mooy xadis Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu, mi ngi ci at-Tabarani.
Indi ñu
Mi ngi ci at-Tabarani. Xaama jàngal la lafz bi.
Yoon mu xaar ma def la grand nga wan ñu ko incha allahu rabbi. Léegi beneen bi, boo demee ci aqidatu salaf wa ashaabul xadis bu imam Saabuni.
Déet, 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 bu ma tontu, xaaral rek, bu ma tontu.
Non, dama lay xaar, tondoguma la, maa ngi ñëw ci yow. Boo demee ci bunt i'tiqaaduhum nuzulu rabbi subhanahu wa taala wa maji bila kayf wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa yowmal xiyaam, saa borom Yàlla dafay ñëw, n'est-ce pas, ànd ak malaaka yi.
Kii bi lay jukki nii, téere bi. Xam nga jukki téere bi, taal caméra bi. Ma ne téere bi lay taal mala kii. Problème yaa ngay demaat. Xay walla ba gisoo.
Del peñe sa bopp bi.
Xay walla ba gisoo ba.
Del peñe sa bopp bi lañ la wax.
Xaaral. Waaw, mën ngaa continuer di wax, ma jukki waale téere bi.
Waaw, ma ni comme wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa, ëllëg yowmal xiyaam saa borom Yàlla day ñëw ànd ak malaaka yi, def ay malaaka yi sàppe wër nit ñi. Léegi Yàlla day ñëw, n'est-ce pas? Loolu d'accord nga ci?
Suñu borom day ñëw, waaye du jëmmam ji mooy ñëw. Al imam Ahmad ibn Hanbal da koo taawil.
Léegi lan mooy ñëw foofu?
Sawaabuhu mooy ñëw, sawaabuhu, comme ni ko Ahmad ibn Hanbal taawile. Ma ni sawaabuhu mooy ñëw, yoolub suñu borom bi azza wa jalla lañ bëgg a wax, waaye du jëmmi suñu borom ji mooy
Loolu kan moo ko wax? Ku wax looloo ñëw, kan moo ko wax?
Al imaamu Ahmad ibn Hanbal moo ko tawil noonu, comme ni ko Bayhaqi toxalee ci moom ci sunanu
Imaam Ahmad loolu fan la ko teg?
Sunanu kii bokk, sunanu Ash-Shafi'i.
Ah.
Al Bayhaqi moo ko toxalee ci moom.
Non, ma ne imaam Ahmad fan la teg loolu?
Ci manaqib Shafii.
Yàlla du ñëw, du jëmmam du ñëw, lan mooy ñëw? Fan la ko teg? Ban nas?
Nañ ko laaj ba xam, est-ce que duñ ko laaj?
Non, Man kay yow laay laaj. Léegi nañ dellu ci alquran ak sunna, ndax dama am benn texte ci alquran wala sunna buy wax Yàlla jëmmam.
Nga baal ma, nga baal ma, tega foofu sa baaraam. Ma wax boobu xam naa ko. Léegi dee sut boole ñaar rek. Maa njëkk laaj ab xadis, moom laa war a jukki nii, war koo taf nga leer ba pare. Léegi ci jamono ji ma koy jukki mën maa koosa ci beneen ma ko léegi tegal ba fa noonu, bu bii leeree ñu jël jaar ci boobu, dégg Dee sut boole yaari garab di ko gorandoo.
Aywa, bismillah.
Jërëjëf.
Basir.
Waaw.
Waaw, le temps que sëñ Xaadim di ñëw, man bëggoon naa xam, parce que aay bi moom lu mu wax dafa leer, dafa ne wa jaa rabbuka. Donc loolu moom nee na sawaabu. Man dama bëggoon xam ban farq daal la ñu mën a defal, parce que moom rabbuka la wax de, waxul sawaabu. Man bëggoon naa xam nag foofu moom ndax sawaabu mooy rabbuna wala rabbuna mooy Allah
Amul benn problème. Après loolu borom xam leer nañ. Majmau Zawaid, Majmau Fawaid 209, d'accord.
Léegi Bachir, Bachir.
Waaw.
Yaa may dégg? Léegi loolu nag ñaari xadis la, dégg nga? Léegi damay jëkk indi benn bi, après ma dem jukki beneen bi ci des. Benn bi mi ngi nekk ci Mu'jamu Tabarani, mi ngi nii. Boo xoolee mi ngi ci Majmau Zawaid, al imaamu Tabarani.
Wan ñu ko mu leer rek, wan ñu ko ñu gis.
Waaw, mi ngi nii. D'accord. Léegi dafa am verset Usmaan ibn Abil Aas al-Thaqafi ak Usmaan ibn Mas'ud. Léegi ñaari version la yoo xam ne moo firndeel ni du jëmmi suñu borom mooy wàcc.
Xaadim. Waaw, na caméra bi Mu leer boo nga mën koo capturer, nga yónnee ma ko moom.
Mi ngi leer. Non, jër di capturer, mi ngi nii di leer. Xanaa xaar ma gën koo wàññi. Leer na léegi ah.
Waaw, ñëwal.
Li mooy première verset, damay indaal beneen verset bi nag. Li mooy première verset, ñaari verset yu bokkul la. Sun borom bi tabaraka wa taala kii ni li téere bi mooy Majmau Zawaid wa Manbaul Fawaid.
Lii ci ban bunt la doon wax?
10 page 209.
Ñëw ni ban bunt la?
Da doon wax ci awqaatul istigfaar, maanaam waxtu yi ñuy jéggalu suñu borom bi tabaraka wa taala, yan waxtu la. Xam nga xadisu nuzul ci waxtu yi la dañ waxtu yi ñuy tudd suñu borom bi taala. Ba ci njëkk mooy mu ne la xadis al-Haythami may wax ci Majmau Zawaid volume 10 page 209. Mu ne la xadis bi ci njëkk mooy xadis Usmaan ibn Abil Aas al-Thaqafi. Mu ne jël nañ ci Yonent bi alayhi salaam daa wax ne tuftaxu abwaabu samaai nisfa layl, bu guddi gi xaajee dañuy ubbi bunti asamaan si. Luy xew boobaa? Mu ne fa yunaadi munaadin, benn aji woote mooy woote. Waxu suñ borom de, du suñ borom de, jenn aji woote mooy woote. Kooku bu ñëwee li muy woote, li muy wax: hal min daa'in fa yustajaabu la, ana kuy ñaan ñu nangul ko. Xam nga bu dee ci lafdu Abi Hurayra ci daa wax ne yanzilu rabbuna, te al imaam al Iraqi day wax ci alfiyam ba di wax ne wa xayru ma fassartahu bil waaridi. Ab xadis bu ñëwee benn xadis ñëw des ko ca yenn borom xam-xam bi ñu tawii ci du jëmi suñu borom ji nag, xadis bi moo leen mooy seen témoignage. Yonent bi alayhi salaam wax ne bu guddi gi xaajee dafa am luy wàcc, suñu borom moo yebal benn jenn aji woote muy woote. Aji woote jooju bu ñëwee lu muy wax? Ana kuy ñaan ñu nangul ko. Selon le verset bu siiw boobu wax: hal min sa'ilin fa yu'ta, am na kuy ñaan ndax ñu jox ko. Hal min makrubin fa yufarraju anhu, ndax am na koo xam ne dafa am tiis ñu daal koy kii, ñu daal suñu borom daa koy wujjul njàqare. Dégg nga, yonent asam daal di wax ne fala muslimun wala fala yabqa muslimun yad'u bi da'watin illa stajaaba allahu lahu illa zaniyatan tas'a bi farjiha aw ishaaraha. Yonent asam daal di wax ne amul benn jullit, suñu daal di wax ne amul benn jullit boo xam ne day ñaan ñaan gi ci waxtu du suma dana ko nangul. Xadis bi ci jëmmam nga xam ne su borom daa wax ne kii wàcc, su borom day wàcce, daa aji woote la yebal, kooku mooy wax, waaye du jëmmi suñu borom ji azza wa jal. Lii la borom xam-xam yi jël, lii la Xaafid ibn Xajar wax ne moo tax kon borom xam yi taawil xadis bi du jëmmi suñu borom wàcc. Beneen verset bi moo gën a leer, mooy bi nga xam ne mi ngi ci, maa ngi koy jukkee nag ci dafu shubahi tashbih, mais verset bi mi ngi ci Albazar, mi ngi ci amalu yem wala bu al imam Ibnu Jinni wala boog Ibnu Sunni rahimahullahu azza wa jal. Beneen verset bi mooy verset Abu Saïd al-Xudri ak Abi radiallahu anhu wa arda. Xoolal fii, gis nga, bàyyi xel ne maa ngi ci dafu shubahi tashbih bi aku fi tanzih. Muhaqiq bi daal di koy toxal. Xadis bi nag mi ngi ci amalu yem wala maanaam aslu bi, ngir bañ a dem foofu, ngir mu gën a yomb pour mu leer. Inna Allaha, dégg nga, marfuan: inna Allaha azza wa jal yumhilu hatta yamdiya shatru llayli al awwal thumma ya'muru. Gis nga, suñu borom day bàyyi ba guddi gi xaaj, suñu borom daa di yabal munaadiyan yunaadi, jenn benn waay buy woote. Nga xam ne du suñu borom mooy wàcc, waaye suñu borom mooy yabal aji woote jooju mu wàcc. Kooku bu wàcc li wax: hal min daa'in yustajaabu lah, ana kuy ñaan ñu nangul ko. Hal min mustaghfirin yughfar lah, ana kuy jégal ñu jégal ko. Hal min saa'ilin yu'ta. Moo tax mu daan ne rawaahu al imaamu Ahmad ibn Hanbal. Déer, afwan, les version be version Ibn Sunni la bëgg a wax. Version bi ma indi léegi moom la Ahmad nettali, version Ibn Sunni bi an Abi Hurayrata radiyallahu anhu. Gis nga ñaari xadis yi nga xam ne suñu borom daa wax ni du yàllaay wàcc, waaye suñu borom day yebal ab malaakaam, maanaam aji woote, maanaam ana kuy ñaama nangu la googu. Ndeke di suñu borom moo koy wax, suñu borom keneen la yebal, koo koy ñëw di ko wax. Borom xam-xam yi daal di wax ne ku demee ni Ibnu Fawrak mi nga xam ne daa wax ne kon xadis bi xadisu nusul bi yunzilu la, du yanzilu, daan ne kon lii mooy tekki ne kon du jëmmi suñu borom ji azza wa jalla mooy wàcc. Yaakaar naa léegi leer na, tontu bi leer na wala leerul?
Aywa, léegi Xaadim, xadis Abi Hurayra bi nga indi, xaaral.
Leer na li ma wax, leer na.
Waaw, léegi li nga wax nii, xadis bi fan lay waxee Yàlla du wàcc, maanaam jëmm Yàlla du wàcc jëmmam? Léegi sa xadis Abi Hurayra.
Non, déedéet, yow yaa ngi ci xadis abi, yow yaa ngi ci aslu, yow xadis bi nga indi bokk ak bi ma indi, yow yaa ngi ci xadis Abi Hurayra bi nekk ci Buxaari ak Muslim.
Waaw, léegi dama laa laaj, moo tax ma laaj la léegi Xaadim, dama ne la xadis Abi Hurayra bi mu ngi Sahih Buxaari. Laylatin ila samaai dunya, yaa ngi dégg?
Yow lay déglu, waaw.
Saa borom Yàlla day wàcc ci guddi yëpp ci asamaanu àdduna gii, xiina yabqa sulusul laylil axiir, yaa ngi dégg? Xaaju guddi gi ñetteel, yaqulu man yad'uni, mu wax kan moo may ñaan, fastajib la, ma may ko, wa man yasalni, kan moo may laaj, fa u'tiyahu, ma jox ko, man yastaghfiruni, kan moo may jéggal, fa aghfira la, ma jéggal ko. Léegi kan mooy wàcc?
Tey premièrement, xadis bi mooy lafd bi nekk ci Buxaari boobu laa la wax léegi, lafd bi nekk ci Buxaari ak Muslim. Daa wax ne yanzilu Rabbuna.
Léegi damay laaj kan mooy wàcc? Kan mooy wàcc, kan?
Bu dee ci verset bii nga indi, verset bii nga indi, suñ borom la idaafaal wàcc gi, suñ borom jëm, suñ borom carrément la idaafaal wàcc gi. Waaye lafd bi indi léegi ak bi nga indi
Waaw, bi Sahih Buxaari ne xadis bi ak xadis bi bu gën a wér?
Ñaar yëpp a wér. Bu ko defee bee dañ koy jël daal di koy
Waaw, léegi bii xadis, léegi xadis Abi Hurayra bi Yàlla mooy wàcc, léegi fan moo am ci jëmmam day jëmmam wàcc?
Waa léegi nag déglu, léegi yóbbaat ma grand écran ma leeral la, dafa mel daa am loo xamul quoi. Yóbbu ma grand écran ma leeral la. Maa ngi lay ma yóbbu ma grand écran, maa ngi lay yóbbu ci amalul yawmi wal layla bu al imam Ibn Sunni rahimahullahu azza wa jalla ci page 340.
Non, balaa ñoo dem foofu, xaaral.
Numéro.
Xaadim, balaa ñoo dem foofu, man ci aqidatu salaf ashaabul xadis bi imaam Saabuni laa nekk nii. Dama ne maanaam xadis yi nga indi, fan la waxee jëmm Yàlla du wàcc? Loolu laa soxla.
Moom laa lay leeral ci, moom laa lay leeral.
Non, indi sànq rek.
Xadis bi nga indi Non.
Waxuma man de, yow.
Xam nga Non, xaar, xaar.
Xadis bi Fan mooy leeral jëmmi Yàlla du, man loolu laa soxla, da nga ne jëmmi Yàlla du wàcc.
Boo ma laajee damay Laaj bi laaj bi jarul di baamu, dégg naa laaj bi, laaj bi jarul di baamu, dégg naa laaj bi.
Loolu laa
Da nga maa laaj ci ne xadis bii nii fan mooy leer na jëmm Yàlla di wàcc. Léegi da nga may déglu Dama lay tontu.
wàcc.
Waaw kay, dama lay wax ne la xadis bi, lafz bi nga indi mooy lafz al imaamul Buxaari ak Muslim. Biir lafz bii nag moom dalaa leeral ci jëmam, dafa jël wàcc gi daal di koy askanale jëmmi suñu borom gi tabaaraka taala. Kon man li ma doon wax du jëmmi lafz bi. Bu dee ci verset bi, bu fekkoon ne verset bi dong may wàcc, dañ naan kon jëmmi suñu borom ji la wax ne moom mooy wàcc. Waaye verset bi nga xam ne moo ferem fàcce xadis bi daa nekkul verset bi, mooy verset bi ma lay wàcc, mooy verset bi ma lay doxal léegi, verset bi nga xam ne moom la Ibni Sunni toxal, nga xam ne même Abu Hurayra mii moo ko nettaliwaat. Abu Hurayra moo nettali lii, lii mooy verset bi nekk ci Buxaari. Léegi nag man verset bi ma indi, Abu Hurayra moo ko nettaliwaat ci même tariqa. Verset boobu wax ne jëmmi suñu borom gi tabaraka wa taala ci jëmmam du wàcc, waaye day yebal aji wàcc. Loolu nag boo gisee ab ñaari xadis yu mel nii ci ilmul xadis, boo ko boole dina wa xayru ma fassartahu bil waaridi al iraqi, loolu la wax. Xadis bi ñëwee, xadis bi wax Abi Hurayra, yóbbu ma grand écran, yóbbu ma grand écran ma leeral la li ma wax ko gën a yóbbu ma grand écran.
Xaadim, li ngay wax comprendre ko, dama laa laaj ma ni maanaam xadis bi fan mooy wane ni jëmmi Yàlla du wàcc, loolu laa la laaj.
D'accord, léegi yóbbu ma grand écran ma leeral la maanaam tontu bi gën a leer pour mu gën a leer.
écran ni
Waaw, d'accord, léegi amalu yom wala laa jëm ci numéro 4082.
Xaadim.
Wala 482.
Xaadim, Xaadim.
Waay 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 Bachir, ci la ci laaj bi laa jëm si, moo tax ci téere bi may jóg nii.
Non, man Wala Dañoo xaara, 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 dañoo am maxalu nizaa. Dama lay laaj ma ni xadis bi nga indi sànq, fan mooy fi Yàlla du wàcc, jëmm Yàlla du wàcc? Loolu laa soxla.
Waa kay, moom laa lay indi nii di.
Xadis bi nga indi sànq bii de wala bi nga indi sànq laa bëgg ñu ñëwaat ci, nga war ñu ci xadis bi fan la ñu wanee ni jëmm Yàlla du wàcc.
boobu laa
Loolu laa soxla, waxuma sa xadis bi nga indi.
Waa léegi d'accord, léegi xaar, xaar, xaar ma gën laa woon. Léegi xoolal, inna Allaha, topp ko baat ba baat, maam yaa ma ko laaj. Léegi li ma la laaj laa lay leer. Léegi xool, léegi dama lay prouver li wane ne jëm Yàlla du wàcc. Léegi xoolal, inna Allaha, xoolal, toppal baat yi baax na, topp ko, azza wa jalla yumhilu xatta yamdiya chatru layl awwal. Xoolal baat bi, xool, xool ko bu baax nag. Summa ya'muru, Yàlla ci jëmmam daa di yabal, daa di joxe ndigal. Waxul ma may wàcc de, suñ borom daa joxe ndigal kan? Munaadi yan, jenn aji woote la suñ borom jox ndigal. Yunaadi, mu kooka di woote. Lu muy wax?
Hal min daa'in yustajabu lah, hal min mustaghfir yughfaru lah. Léegi su xadis bi ma indi léegi, xoolal baat bii: summa ya'muru munaadiyan yunaadi yaqul. Suñu borom bi tabaraka wa taala day yebal aji woote, aji woote jooje jëmmam moom mooy woote, moom mooy wax. Léegi li leer na, maanaam suñu borom moom mooy yebal aji woote, aji woote jooju mooy ñëw di wax, pas suñu borom bi azza wa jalla mooy wàcc. Lu leer na.
Xaadim, Xaadim, li ngay wax ni kenn werante bi, li ngay firndi leer na nañ li nga wax ne dama ne la li nga indi lan mooy firnde ni jëmmi Yàlla du wàcc? Loolu rek laa la laaj.
Léegi Basir, li ci njëkk mooy Xaadim, Xaadim.
Li firndeel ni
Maanaam fan lay jàng waxee ni jëmmi Yàlla du wàcc? Loolu laa bëgg quoi, maanaam jëmmi Yàlla du wàcc, loolu rek lañ soxla.
Basir, balaa loolu sax, maanaam Xaadim, téere bi ban téere la?
Li aku fi tanzih ci xaasiyatu xadiisu nuzul, aslu baa ngi nekk ci amalul yawmi wal
Ba ahlu sunna fi indil ñu cosaanu téere yi. Non, dellu ci cosaanu téere Cosaanu téere yi.
D'accord. D'accord, léegi xaaral, dama bëgg ngeen organiser ko. Dama bëgg ngeen organiser ko. Nasir, yow sa laaj ma dellu ci cosaan téere bi ko am problème, nangul naa la ko. Benn laaj waaye mu
Balaa ngay dem ci Nasir, dama leen di bàyyi.
Làmmiñam fu mu waxee, Basir, kii ma léegi, làmmiñu yonente fu mu waxee ni Yàlla du wàcc? Xam nga am nañu riwaay yoo xam ne moom daa wax ni Yàllaay wàcc. Léegi fu mu waxee ni Yàlla du wàcc?
D'accord. Yéen ñaar kan moo ci niqaas? Tànn leen ci kenn rek, mënu maa boole ñaari garab. Tànn leen ci kenn rek.
Dañ laa laaj question ba léegi kenn ni xaasagul, dañ laa laaj question, Xaadim. Da ngaa ñëw indi sa xadis.
D'accord.
Déglu ma rek.
D'accord. D'accord. Kan moo teg question? Kan moo teg question? Kan la? Ban question yi bëgg moo teg ko? Kan la?
Waa, déglu.
Kon na Assane nopp. Kon da ngay éliminer Assane, da nga naan Assane toogal xaar Xaadim li jëli ba sama question pare. Waaye damay bañ nga laaj. Waa, déglu la, bismillah.
Waaw, doo ma déglu ngir Yàlla. Maanaam da ngaa Yàlla jëm Xaadim nag doo déglu.
Yow dong lay déglu yàgg.
Da nga ne jëmmi Yàlla du wàcc. Yaa ngi dégg? Da nga la xadis Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ngi ci Sahih Bukhari ci 1145, ne yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla laylatin ila samai dunya xiina yubqa thuluthu layli al axir, yaqulu: man yad'uni fastajib lah, man yasaluni fa utiya wa man yastaghfiruni fa aghfira lah. Yàlla day wàcc ci xaaju guddi gu mujj gi di wax: kan moo may ñaan ma may ko, ku may laaj ma jox ko, ku may jéggalu ma jéggal ko. Fii dane Yàlla day wàcc. Léegi indil ñu xadis bu mel ni bu ne Yàlla du wàcc. Loolu rek lañ soxla, jëmmi Yàlla du wàcc, loolu rek laa la laaj.
Mi ngi nii, xadis baa ngi nii. Inna Allaha, damay bañ ngeen tur sa question laa toll. Inna Allaha, waaw, bu reetaan nag sëñ bi, dama la def ci.
Mais waa léegi xadis bi foo fi gis Yàlla du wàcc? Fii foo ko gis? Jëmmi Yàlla dafa yebal ay malaaka, ndax loolu day firi Yàlla du wàcc?
Suñ borom bi azza wa jalla day bàyyi ba guddi gi xaaj, suñ borom yabal aji malaaka muy wax ne ku may ñaan ma nangal.
Mais mu yebal
Loolu tekkoon ne kon suñ borom bi azza wa jalla du wàcc.
Déedéet, léegi xadis bi Yàlla day wàcc.
Effectivement,
Mu yabal sax amu fi.
xadis Abi Hurayra bi.
Mu yabal sax amu fi nag.
La hawla wala. D'accord.
Waaw, xadis bi xadisu kan la? Xadis bi Xadis bi.
Assane. Assane, da ngay tëj sa micro wala Bachir tëj sa micro, maanaam kenn nay wax.
Waaw, léegi damay tëj sama micro.
Da nga ma laaj.
Xaadim, Xaadim, jëmmi Yàlla day yebal ay malaaka ak yebal. Dama ne dañoo soxla xadis boo xam ni danaan Yàlla du wàcc, jëmmam mooy wàcc. Yaa ko wax sànq ne ahlu sunna dañ cee dëppoo jëmmi Yàlla du wàcc. Léegi loolu dañuy indil ma fan la ahlu sunna dëppoowee jëmmi Yàlla du wàcc. Loolu première chose. Deuxième bi mooy nga indi ñu xadis bi wan ni Yàlla du wàcc. Ahlu sunna fan lañ dëppoowee jëmmi Yàlla du wàcc, ak xadis boo xam day wane ni Yàlla du wàcc. Bismillah, maa ngi tëj sama micro.
D'accord, ok, tëj sa micro. Léegi comme da ngaa la tëj sa micro, premièrement maanaam dama bëgg débat bi daal di am objectif tege ci xam-xam. Ngir mu tege ci xam-xam nag, yow da ngay laaj ba pare bu keneen wax. Premièrement dama ne la Ahlu sunna dañoo dëppoo ci ne jëmmi suñu borom ji tabaraka wa taala wàcc ci jëmmam, loola daa jomb. Loolu moom ak lu mën a xew du jëmmi suñu borom ji mooy tax ñëw ci asamaan àdduna ji. Loolu du moom.
Léegi fan lañ ko dëppoowee loolu?
Oh, xaaral, xaaral.
Ahlu sunna fan lañ dëppoo li nga wax ni, fan la nekk, fan?
Waaw, d'accord.
Indil ñu.
Loolu alxaafid Ibn Xajar may oh.
Non, man kay looy wax danga ma koy wan. Man say wax du may sukkandiku. Wan ñu ko Ibnu Xajar li mu wax. Ahlu sunna dañoo dëppoo ci loolu.
Maanaam man dinaa la wax benn wax, dinaa wax benn wax te du ma ko layal. Maanaam man ma wax la ne dinaa la ko layal ak see guma nga dagg ma. Noo may daggee? Yow yaa ngi may laaj première question, xadis bi lu koy tekki, ñëw guma ci ba ma laaj.
Ahlu sunna dañoo dëppoo ci jëmm Yàlla du wàcc.
Yow Basir, kii daa war a dellu ci cosaanu téere yi sax, maanaam téere bi mu tiim ci boppam. Maanaam téere bi ci boppam.
Xool, xool, xool kii, xool kii.
Avant cosaan téere, man kay damaa solo muy indil ñu xadis ba pare, indil ñu fu ahlu sunna dëppoowee jëmmi Yàlla du wàcc ba pare ci Ibnu Xajar, indil ñu ko ci Fathul Baari.
D'accord, léegi xaar rek, xaaral ma tontu première question bi te bañ a istidraat. Léegi man damay itlaaq ci ne ahlu sunna gépp dëppoo ñu ne suñu borom bi azza wa jalla wàcc jëm moom dafa jomb.
Waxuma yow de.
Dëppoo. Loolu mooy beneen tomb bi.
Xaadim.
Waaye bu ma dagg.
Xaadim, dama non, damaa bëgg Xaadim.
damay bàyyi ba ma àggal nga ne ma sama Subhanallah.
Damaa bëgg lu leer naññi, indil ñu fan la ahlu sunna dëppoowee jëmmi saa borom Yàlla du wàcc. Nga ne Ibnu Xajar moo ko wax ci Fathul Baari, indil ñu ko, wan ñu ko. Comme ni ma def nii kay.
Waaw, da may
Man aqidatu salaf laa doon saabu xoolal comme nii li may wax nii. Xaaral ma la sama grand écran comme nii.
Maanaam lay
Su ma la lay page nii laa bëgg nga wane, même bu yoroo téere sax gannaaw wan ñu page bi rek.
Maanaam lay foo xay bi
jëm. Ibnu Xajar wax ni ahlu sunna dañoo dëppoo ni jëmmi Yàlla du wàcc.
Loola du ma la ci tontu mukk li fekk tontu ma la ci question bu njëkk bi. Bala maa jàll ci borom xam-xam yi la ñuy def.
Waa léegi indil ñu xadis bi wax Yàlla du wàcc boo paree nga tontu ci lële incha Allah.
Waaw kay, ma ngoog, mënoo laaj première xadis tontu bu la ci, nga bëgg maa tontu ci leneen. Léegi nag première question bi mooy, xam nga ay xaddiya yu bari la, mënoo koo boole. Assane mënut a ñëw ne day Assane li muy demandé mooy ñu dellu ci asul kitab. Loolu la Assane di demandé.
Kooku ñëw tontu ma avant moom ba pare.
Ok, xaar. D'accord, léegi suñ borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ci xadis bii wala bokk yonent bi alayhi salaam, muy xadisu Abi Hurayra ak Abi Saïd. Lan la wax? Suñ borom day way ba genn wàllu guddi gi daal di way. Dégg nga xadis Abi Hurayra ba nekk ci Buxaari, lu mu wax? Suñ borom bi tabaraka taala ci bu guddi gi xaajee, suñ borom azza wa jalla lu muy def? Moom day wàcc. Loolu la wax. Abi Hurayra mi nettali xadis boobu ci même Buxaari ak Muslim. Abi Hurayra, lafdu Abi Hurayra moo ñëwaat daa di nekk fan? Daa di nekk ci as su maanaam as sunanu, maanaam amalu yom waleela bu Ibnu Sunni. Mu ne la suñ borom day bàyyi ba guddi gi xaaj, suñ borom daa di yabal aji woote, maanaam kenn lay woote, malaaka wala suñ borom kooku lay yabal. Kooku nag mooy wàcc asamaan naan: ana kuy ñaan ñu nangul la, ana kuy jéggalu ñu jéggal la, ana kuy ñaan ñu jox la. Kon xadis bee mooy xadis bi nga xam ne moo nekk ci Abi Hurayra, ci Buxaari, fi riwaayat Abi Hurayra, daa wax ne suñ borom day wàcc. Loolu idaafa majaasiya la, loolu dinaa ko leeral léegi. Idaafa majaasiya la mooy lu mel, ba ma dagg nag ngir Yàlla, bu ma dagg, mooy lu mel ne li suñ borom wax ne: qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukkila bikum. Suñ borom daa wax ni malakul daa wax ne wa huwa alladi amaatakum thumma yuxyikum, suñ borom moo leen di faat. Kon foofu boo ci yemoon rek da ngay xam ne lii idaafa majaasiya la ci luxal arabiya. Demaat ci jeneen laay dane qul yatawaffakum malakul mawt ci suuratu Baqara, wax na ne suñ borom moo leen di faat. Ci suuratu Sajda mu ne malakul mawti moo leen di faat. Xanaa ko dafa tanaqud, loolu tanaqud, loolu idaafa majaasiya la. Idaafa majaasiya moo am ci xadis bi. Verset Abi Hurayra bi nga indi yow, bu ma dagg na ngir Yàlla, bu ma dagg, laaj bi lay tontu, wane na daa am xadis yu ñëw di firndeel ne am na leneen luy wàcc di wax loolu, pas jëmmi suñu borom ji azza wa jalla. Léegi nag yow bi nga indi daa wax ne suñu borom may wàcc. Fii nag mu ne la summa mi ngi nii, fii nga teg sa baaraam, affaire baa ngi nii. Suñu borom ci jëmmam day bàyyi ba guddi gi xaaj, suñu borom daa di yable, daa di joxe ndigal benn aji woor ba mën naa nekk malaaka, waaye da ko boyal. Kooku nag mooy wàcc naan ana kuy ñaan ñu jox la, ana kuy nangam, waaye du jëmmi suñu borom ji. Borom xam daan ne xadis bii moo tegtal ne kon xadisu nuzul ba nekk ci Buxaari yi, xadis booba ci jëmmam kon du jëmmi suñu borom ji azza wa jalla moom mooy wàcc, ndax loolu daa joomi ci ak suñu borom ji azza wa jalla. Léegi laaj bi leer na, kon xadis bii la suñu borom bi azza wa jalla waxee ni, la yonent bi salaam waxee ni Kon suñ borom mooy yabale aji wàcc, kooku mooy wax dëgg ana koy ñaam, waaye du jëmi suñu borom ji azza wa jal. Xadis moo firi xadis, wa xayru ma fasartahu bil waadi, comme ni ko al Iraqi waxe. Leer na wala leerul?
Mën ngeen
Dangaa bëgg ma doon.
Xaadim, li ma lay wax ak li ngay tontu comme penkook sow. Benn laaj bu simple laa la laaj.
Subhanallah, waaye li du gën a leer.
Déglu ma, déglu ma, Xaadim.
Mën nga ma may Bachir.
Non, non, Bachir, Bachir, xam nga li problème bi, yow da nga attanut. Bachir, xam nga li problème bi, est-ce que doo jox Habiballah mi ko attan? Yow daa mel ni wax dëgg bu attanut quoi. Ñun li ñuy wax mooy tafsirul xadis bil xadis. Est-ce que doo jox Habiballah, moom attan na ko, moom attan na ko.
Bachir, may ma tuuti ma posé question. Sëñ Xaadim, question bi ma la bëgg a laaj.
Waaw.
Mooy Yàlla subhaanahu wa taala dafay tàqale ci Alquran wàccam ak wàccu malaaka yi. Wa ma anzalna ala qawmihi min baadihi min jundin min alsamaai wa ma kunna munzilin. Foofu ci soot Yaasin, Yàlla dafa tàqale. Ki micro di suus mën na ko tëj comme ça après bu ma dama xamul kan la.
Man la, man la.
Waa, tëj ko ba ma wax ba pare. Voilà, Yàlla dafa tàqale ñaari wàcc. Dafa tàqale wàccam moom ci boppam, tàqale ko ak wàcc ay malaaka, ba nga jàpp ni kon saa yi ñu waxee Yàlla dafa wàcc rek, loolu day tettal ni moom moo joxe ndigal am ko wàcc. Wa ma anzalna ala qawmihi min jundin min alsamaai wa ma kunna munzilin. Yàlla mu ni man wàcceewuma ci xeet boobu bu ma leen di mbugal ay malaaka, maanaam benn armée malaaka wala benn armée boo xamante ni doonoo wàcc pour mbugal leen. Wa ma kunna munzilin, man Yàlla tamit wàccu ma. Léegi loolu mooy benn. Ñaareel bi, yow xadis bi ngay liir noonu, dañ ne rek, waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu, dañ ne rek summa ya'muru munaadiyan, Yàlla jox ndigal wootekat. Wootekat boobu, ci fan nga déggee ci li nga liir ni dafa wàcc? Est-ce que daf ko fekk, dafa fekk par exemple benn malaaka boo xamante ni mu ngi ci asamaan boo xamante ni asamaan bi gën a jege la foofu mu nekk? Ndax xam nga ni asamaan bu nekk am nay malaaka. Wala yow da nga cee naka nga def ba dégg ci ni Yàlla, yow buñ la nee asar bi wala xadis bi nee na Yàlla day jox ndigal wootekat mu woote, automatiquement nga dégg ci ni wootekat boobu dafa jóge ci kaw wàcc, kon day firi wàccuk suñu borom, alors que mënuloo sax xam ci xadis bi est-ce que bu fekkee ni malaaka bu ñu jox ndigal la, malaaka boobu fekkuñu ko ci asamaan bi gën a suufe, bi gën a jege, wax ko te fekk moom bougéwul fu mu bougé, fu mu nekk la nekk, daal di wax li mu wax. Man ñaari question yi laa lay posé. Barakallahu fiik.
Kii, salaamaaleykum wa rahmatulah. On n'arrive pas à suivre, Habiballah, on n'arrive pas à suivre parce que Dafa am ab lënt boo xam ne des na fii.
Non, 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 xaaral, non, non.
Nous, on n'arrive pas à comprendre, on n'arrive pas à suivre.
Non, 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 non.
Li ñu bëgg mooy incha Allah xadis bi nga ko andi si ab téere boo xam ne Dégg, parce que depuis sànq ba léegi nous sommes restés sur ça.
Bachir.
Li wax ji nii, maanaam moom daf ko andi, lire ko, traduire ko nu ko neexee, te dëgg-dëgg traduction bi nga xam ne moom laay dégg depuis sànq ba léegi, gisuma nan lay impliqué ne Yàlla suñu borom du wàcc, gisuma ko. Man li moom li mu si traduction moom bi mu joxe, moom li mu traduire mbir mi, gisuma nan lay impliqué loolu. Su mënee nekk, incha Allah ngeen laaj ko moom mu andi xadis bi si source principale, pas si ab téere boo xam ne day radd nuzul, maanaam radd kuy téere boo xam ne day dàq nuzul ba pare, maanaam si téere boobu noonu ñuy liir, moom mu ñëw di indi ni muy créé. Moom wax dëgg Yàlla gis ma aw ma sens, ban sens la am. Su nekkee mën na nekk daal, ngeen delluwaat si base bi wax ci ba pare, épistémologiquement, est-ce que mën na prouver wax ji ni ne wax bu wér la ba pare?
D'accord.
Après ngeen door a ñëwaat si li nga doon wax léegi, yaa su nekkee mën na nekk.
Xam naa, Bachir.
Parce que sinon on va pas arriver à suivre quoi. Yow nag kii Ubayd Rabbi, maanaam man jaahil laa, da ngay noppi quoi. Su ma paree nga ñëw wax nag, bul def ti. Waaw, d'accord, waaw, d'accord rek, dalal tuuti rek. Ah, gisoo sa taalibe yi dina tàccu, dalal tuuti rek, incha Allah.
Non, pas yow.
Xabi, waaw, dalal rek, jàmbaar. Fekkee da ngay woote woo sëriñ, da ngay xaw a mat sëriñ tuuti, dalal tuuti rek, incha Allah. Waaw, su nekkee kii nii, axi Mouhamad Bachir wala mbokk bi fi nekkoon, ni ko Nazir, ni ko Nasir su na wax, su nekkee mën a nekk, ngeen ñëw si ndax source yi li mu indi c'est authentique ou pas. Après ñu xool nu mu koy déggee, parce que man li mu expliqué, man gisuma si benn yoon nu muy expliqué lool. Te c'est la première fois may gis ñu ne dañoo dëppoo, ahlu sunna dafa dëppoo si ne nuzul métaphore la wala lu mel noonu. Loolu maa ngi koy door a gis. Nuzul, Yàlla dafay yebal am nit, loolu si Ashari yi laa koy déggee. Su nekkee mën na nekk, ngeen ñëw si loolu, incha Allah.
Xam naa damay tontu premièrement, li may njëkk a tontu mooy question bi nga xam ne mooy question Habiballah. Yaakaar naa moom fi tax a yëg daal ay yeneen si leen ci des nag. Bu dee wàllu référence moom, man référence moom, man sama jëm maa ko sosoo moom.
Lu ma wax rek, ku mu laaju référence baalu ma. Kanta yeneen wax nag moom xëjuma ci. Xaybal laa sa laaj bu njëkk mooy lu jëm ci wàllu suñu borom bi tabaaraka taala ni muy wàccee ak ay malaakaam ak yu mel noonu. Yaakaar naa la ci déggee foofu lañ cey tontu mooy lan? Suñu borom bi tabaaraka taala day jëfandikoo li ñuy tuddee al idaafat al maanaam li ñuy tuddee majaaz ci alquran, li ñuy tuddee majaaz mursal. Ci biir majaaz mursal dafa am lu ñuy tuddee al majaaz al idaafi. Al majaaz al idaafi mooy lan? Suñu borom wax ne nangam maa koy def, alors que du jëmmi suñu borom ji mooy def jëmmi mbir mi, mais moom da koo dogal rek wala bu jox ci ndigal. Ka koy def du jëmmi suñu borom. Moom laa joxe exemple léegi. Suñu borom wax na ci alquran ne kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum summa yumitukum summa yuxyikum summa ilayhi turjaun. Naka ngeen weddee suñu borom bi taala, fekk na suñu borom moo leen di faat, fekk suñu borom bi azza wa jalla mooy ki leen di faat. Xam nga loolu la Yàlla wax ci alquran, nee na Yàlla moo ñuy faat. Suñu borom ñëwaat ci alquran ne qul yatawaffaakum malakul mawt alladi wukkila bikum. Ki leen di faat mooy ab malaaka. Kon te fee wax na ne moo ñuy faat, fii mu wax ne malakul mawti moo ñuy faat. C'est-à-dire lii mooy al idafatul majaziya, mooy dafa askanale malakul mawti mbir mi min baabil majaz. Loolu day am ci alquran. Nekk noonu nag, lu mel noonu moo am ci xadis bi. Te lii ma wax nii du man maa ko wax. Loolu premièrement, loolu day am ci alquran lu bëree bëree bëri. Suñu borom daa fa axadnaahum, da nga gis suñu borom naan fa axadnaahum, alors que la muy wax naan fa axadnaahum bi azabin shadid aw bi azabi kaza wa kaza. Su boo day ñëw ci yeneen laay daan ne la leen mbugal ak yuuxu la goo xam ne daa wàcc. Wa ma anzalna ala qawmihi min ba'dihi min jundin ma kunna. Loolu mooy idaafa majaasiya. Loolu nag moo am ci xadis bi, mooy lab version Abi Hurayra bi nga xam ne moom moo nekk ci Sahih Bukhari ak Muslim, te mooy bokk na ci gën a siiw. Foofu daa wax yanzilu rabbana, suñu borom moom mooy wàcc. Version Abi Hurayra bi nekk ci Amul Yawmi wal Layla bu Ibnu Sunni, nekk ci imam Ahmad ibn Hanbal, version ba ñëw ne suñu borom bi tabaraka taala du jëmmam moom mooy wàcc, waaye kan mooy wàcc? Kan mooy wàcc? Du jëmmi suñu borom ji azza wa jalla moom mooy wàcc. Maanaam mooy wàcc di wax naan ana kuy ñaan mooy la am ki danga. Loolu du jëm suñu borom, waaye suñu borom day joxe ndigal am ku koy wàcc. Léegi nag lan moo ñu permettre ci ilmul xadis? Lii nag moom day dellu ci ilmul xadis moom, kooku ñu xamul moom doo xam nuñ koy lijjanti. Ci ilmul xadis dafa am lu ñuy tuddee maanaam ci wàllu tafsir, maanaam ci wàllu tafsir. Loolu mabxas la boo xam ne day dugg tafsir, day dugg ci ilmul xadis. Bépp texte boo xam ne dafa itlaaq, texte ñëw daal di taxsiis, dañ ko ca yen. Bépp daal di xayri bokk, dañ ko ca yen, dañ ko ca yen. Dégg nga, bépp texte boo xam ne dafa askanale jëmmi suñu borom ci benn ci ala wajhil umum, beneen texte daal di ñëw askanale ko keneen ku du sama ala wajhil xusuus, dañ koy xamlu ci xusuusiye bi. Loolu mooy qaacida usuliya, mooy xamlu mutlaq ala muqayyad, def suñu borom daa koy dugal ci buntu al idafatu al majaziya. Loolu mooy tafsirul xadis bil xadis. Loolu la al Iraqi di wax ne wa xayru ma fassartu bil waaridi. Léegi ndax man Xaadim Njaay, man maa njëkk a wax ne xadis bii day du ma ko jël ci kaw gi, du ma ko jël ci zahir bi, dama koy taawil, daa di jël xadis bee. Non seulement it asala moo ko taawilaat, kooku du problème bi, kooku du problème bi, waaye du man maa ko def. Kan moo ko def? Borom xam-xam yi ñoo ko def. Léegi nag mu des nga laaj ma kan ci borom xam moo ko def. Ko defee nag ma dem jukki téere yi, indi référence yi. Ka ko def bokk na ci ña ko def al imam al xaafid ibn Xajar rahmatullahi alayhi ci Fathul Baari, ci bi muy toxal waxi Ibnu Fawrak ci xadis bi. Ndax ñenn ci borom xam-xam yi dañoo wax ne xadis bi cosaan la yunzilu la, am na ci nasx yoo xam ne yunzilu la woon, nasx yi nag yanzilu, waaye am na ci nasx yoo xam ne yunzilu yoo xam ne kenn gisu ko. Comme demee na noonu nag, xadis bi nga xam ne mooy xadis Ibnu Mas'ud wala Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, loolu moo koy firi. Loolu benn la. Summa ya'muru munaadiyan, du man maa njëkk jël xadis bi dem firi ko xadis bi, déedéet. Loolu borom xam-xam yi ñoo ko defee noonu, borom xam-xam yi ñoo ko defee noonu. Léegi nag loolu benn la. Bokk na ci ñi nga xam ne dañoo li ma waxoon nag, li aju ci li ma waxoon ci wàllu ne borom xam-xam yi dañ koo wax. Loolu dama ne la jëlal borom xam-xam ahli sunna yi laa wax, borom xam ahli sunna yi. Xanaa ñenn ñu tuuti ci ñu nga xam ne dañoo feddi géew, nga xam ne dañoo feddi géew. Al allaamatu Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi, boo demee ci téere bi nga xam ne moo tudd dafu shubahi tashbih bi aku fi tanzih ci al hadisu taasi, dalaa xamal ne la xadis bi ci jëmmam lu man 20 saxaaba nettal nañ ko ci ay kii yu bëri. Waaye comme suñu borom bi tabaraka wa taala daa jomb ci àqam muy déplacé di wàcc di jëm ci, kon dañ ko war a taawil ñu wala ñu daa koy tafwid, mooy ñu ne ah, xamuñ li muy tekki de, waaye dañ koy taawil daal di jox suñu borom bi taala ne moom moo xam maanaa bi. Loolu bokk na ci borom xam yi nga xam ne ñoo def loolu, al allaamatu Ibnu Jawzi rahmatullahi alayhi. Kon bokk na ci ñoom ci borom xam-xam yi, ci li ma wax rek, borom ahlu sunna yi, lu dul ñoo xam ne dañoo feddi géew. Am na ay benn benn yoo xam ne dañoo feddi géew, ma leer.
Ñoo xam ne dañoo féttéerlu, dañoo génn cadre ahli sunna. Bokk na ci ñoom, maanaam li ma wax ci Ibnu Jawzi ni mi ngi nii ma tiim nag. Bokk na ci ñoom alqaadi Abubakar ibni Arabi ci téeréem bi tudd Aaridatul Ahwadi sharxu Sunan Tirmidi. Sharxu Sunan Tirmidi, boo àggee lu mu la wax, daf laa wax ne la xadis bi kenn du ko xam lu ci kaw gi, kon dañ ko war a war na koy tafwid. Bokk na ci borox yi ko wax al imam Abi Amr Daani. Abi Amr Daani ci téeréem bi nga xam ne moo tudd Itiqaadu Ahli Sunna Jamaa, nga xam ne Ibnul Qayyim sax daf koy tagg. Abi Amr Daani day wax ne la suñu borom bi azza wa jalla wàcc ci jëmmam di déplace di ñëw ci asamaan si, loolu daa jombi ci àq suñu borom bi azza wa jalla. Bokk na ci ñoom al allaamatul Qurtubi ci al Mufhim. Bokk na ci ñoom al imam al Qastalaani. Bokk na ci ñoom al allaamatu Ibn Abdul Bar. Ibn Abdul Bar rahmatullah azza wa jalla ci al Istidkaar da lay wax ne la am na nit wuy askanoo ci ahli sunna, te mooy yéen ñii, te bokku leen ci, te bokkuñ ci. Noonu la wax. Maa baadu bokk ci waxewu ko noonu, dañu am na wu ci askanoo rek, dañoo wax ne suñu borom bi azza wa jalla day wàcc, jëmmam ji lay wàcc. Loolu nag wax la joo xam ne ay tappale la, ay caaxaan la. Loolu wax daa bokk ci wax yi nga xam ne dañ koo tongu ci ngirum ahli sunna. Kon borom xam-xam yi ñaar la ñu doon. Benn, dañ naan la suñu borom ji azza wa jalla wàcc ci jëmmam moom daa jomb ci moom, daa jomb ci àq suñu borom ji azza wa jalla. Nekk noonu Ibnu Fawrak ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Boo xoolee suraaxul Buxaari, mën ngaa jël ko demee ni Alqaadi Iyaad, suraaxul Buxaari wa Muslim, mën ngaa jël ko demee ni Qaadi Iyaad ci al Ikmaal, wala boog nga jël Ibnu Mulaqin ci at Tawdix, c'est la même chose. Ibnu Hazm bi muy leeral xadis bi wala bi muy leeral qadiya bi ci téere bi tudd al Muhalla bil athar sharh al Mujalla, daf lay wax ne la wàcc suñu borom jii nit ñi bëgg a fas, te mooy suñu borom daa di déplacé jógee bërëb ñëw ba, loolu daa jombi ci àq suñu borom bi azza wa jalla. Noonu la ko waxee ci al Muhalla bil athar sharh al Mujalla. Nekk noonu la ko waxaatee ci téere bi tudd ad Durra fi l i'tiqaad. Loolu yaakaar naa leer na. Loolu moo tax man la ahlu sunna dañ koy dëppoo. Tekkiwu na ne da nga gis koo xam ne bokkul ci, bu dee koo xam ne bokkul ci ahlu sunna ñëw daal di wax leneen lu dul lii, keneen ku wax lu dul lii benn daa bokkul ci ahlu sunna, mooy ñoom Ibnu Taymiya yaa ngi mel noonu, maanaam ahlu sunna bi sifa amma. Wala kon bu bokkee ci ahlu sunna dafa juum, waaye ahlu sunna moom la ëpp ci ñoom dañoo dëppoo ne wàccuk suñu borom ji azza wa jalla ci anam gii loola daa jomb, comme ni ko Ibnu Asakir bi si insisté ci Tabyin Kadhibi Muftari. Yaakaar naa lii leer na, lii laa doon leeral. Léegi nag mu laaj leneen. Bu fekkee da ngeen laaj, yaakaar naa Assane laajoon na, ma delloo ko ci aslu bi. Loolu ma nangul naa ko moom gojo, loolu la ñuy laaj. Mouhamad Bachir, xaw ma maanaam lan ngeen laajaat, ma delloo la ci aslu bi ngay laaj wala?
Man li ma lay laaj pour may baamuwaat jaaraat ci mu leer nañ, mu leer ci bopp nit ñëpp, mooy yow da nga ne sànq saa borom Yàlla jëmmam di juwaat ci ahlu sunna dañ cee dëppoo, Ibnu Hajar moo ko wax ci Fathul Baari. Loolu di nga ko indi, xaaral, mais damaa soxla nga indi ñu xadis boo xam ne danaan Yàlla du wàcc. Xam nga dañ ne yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kullu laylatin ila samaai dunya xiina yubqa sulusul layli axir, xadis Abi Hurayra mu Sahih Buxaari, Yàlla day wàcc. Yow nga ne ahlu sunna wal jamaa dañu dëppoo nañ ni jëmm Yàlla du wàcc. Léegi loolu fan la nekk?
Loolu mooy beneen laaj bi. Ah, d'accord. Tayib, premièrement, waxuma la ne ahlu sunna dañoo dëppoo, parce que ahlu sunna, parce que Ibn Hajar moo wax ne.
Xaadim.
Waaw, àggal gu ma wax. Xanaa bala nga ma dagg, àggal gu ma li may wax àggul di.
Non, da nga ne waxoo ko, yaa wax sax ahlu sunna dañoo dëppoo ni jëmmi Yàlla du wàcc. Xaadim, yaa
Mais li may waaj wax, xanaa nit bala ngaa xam, bala ngaa wax nga wax xam li muy walis. Li may waaj wax àggul di, doo xaar ma àgg.
Xaaral.
Waxuma ni ahli sunna dañoo dëppoo te dëppoo ko Ibnu Hajar ko toxal, waxuma loolu de. Dama ni ahli sunna dañoo dëppoo ci loolu. Léegi nag Ibnu Hajar bokk na ci, ma tàmbali tudd Ibnu Hajar. Ibnu Hajar ba dafa, waaye waxuma ne Ibnu Hajar moo toxal dëppoo
Mais Xaadim, yow sama live nga nekk, sama live. Xaadim, Xaadim, ata ata, xaar, xaar, xaar.
Léegi Basir, est-ce que nooñu may ñun tamit ñu wax, parce que Xaadim boo ko bàyyee.
Dama leen di jox Nasir, baal ma, kii dafa nekk sama live. Xaadim, yow yaa wax ni ahlu sunna dañoo dëppoo ni jëmm Yàlla du wàcc. Nga njëkk ko wax, répété waat ko ba ci dernière bi, nga ne Ibnu Hajar indi na ko ci Fathul Baari. Ma ne la wan ma ko, nga ne ma duma la ci tontu fii ak leeralu ma li ma laaj ba pare. Xaadim, yow yaa ko wax, nga ne waxoo ko. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Léegi Xaadim, léegi xoola, tontu ma léegi, bàyyi loolu, nga ñëw ci naaj.
Maanaam instant bi li ma fa wax sànq ci xam-xam fay, instant bi yow lii nga jëfandikoo, waa déglu ma rek.
Non, déglu ma Xaadim, man maa yore sama live, après dinañ ko dagg bu soobee Yàlla, comme waxoo ko. Loolu leer na. Léegi Xaadim, indi ñu benn xadis.
Déedéet, déedéet, xaaral, taxawal, taxawal, taxawal. Déet, doo ma tuumaal. Man dama Man dama
Tuumaal la. live baa ngi fi, loolu tuuma.
Dimbali ma ngir Yàlla, bu ma tuumaal, déglu ma tuumaal, déglu ma. Man damay assumer li may wax. Man lépp lu ma wax, lépp lu ma wax contre Abu Wahab.
Non, yaa ne waxoo ko kay, leer na.
Waaw, non, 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 xaaral, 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 la tuqaati'ni min fadlik. Boo waxee da nga may déglu. Après dañoo war a jàll ci leneen.
Man maa wax ne ahlu sunna dañoo dëppoo ni jëmmi suñ borom ji ak lu mën a xew du wàcc, lu dul ñi nga xam ne dañ leen ak ci ahlu te bokkuñ ci, te muy yéen ak ñi nga xam ne dañoo bokk ci ahlu sunna te jaar kii. Léegi nga laaj ma loolu ana firndeel, ma ni la Ibnu Xajar nee na ba may aji di waaj a wax nga daa may dagg, comme si que dama ne Ibnu Xajar moo wax ne dañ cey dëppoo, alors que man dañ cey dëppoo ci geneen anam laa ko saxalee gu ma ko wax Ibnu Xajar. Ibnu Xajar benn membre la ci ñu wax lu mel noonu. Nam ko waxee mooy daa toxal waxi borom xam-xam yi, daa toxal waxi borom xam-xam, daa tarjeex daa di
Mën naa laajte benn mbir dem ah. Yow ñi ngi jàppee ahlu sunna mooy ashari yi wala asar yi dañ ci dugg?
Ñi ma jàppee ahlu sunna?
Waaw.
Non, est-ce que doo bàyyi bañ lijjanti Bachir ba pare?
Waaw, tontul ma rek, damay dem quoi, dama bëgg a dem. Maam yow ñi nga jàppee, ñi ngay woowee lépp sànq ba lay ahlu sunna, da ngaa jàpp ne ahlul asar si lañ bokk wala da ngaa jàpp ne ashari yi kese la ak maturidi yi ak ñoom seen ak yeneen mboosoor yi? Sa mbokk jahmi yi, seen maamu jahmi yi, est-ce que ñoo nga jàppee ahlu sunna wala ñi nga jàppee ahlu sunna mooy
Lii mooy tekki ne laaj xam-xam fi yaa ngi wax ci biir laaj bi, yaa ngi tooñ suñu maam yi yéen.
Seen maam yi lañ.
Xanaa bëgg xam.
Loolu nag mooy dëgg nag, jàmbaar, bul meree loolu. Waaw, garaawul, tontu question bi rek.
Kon kay lii mooy tekki ne kon yow laajoo ngir bëgg a xam.
Waaw, garaawul, tontu question bi. Yow ñi nga jàppee ahlu sunna, est-ce que
Gojo, Nasir dafa war a ñëw.
Ndax kii def sànq bu lay mën a ahlu sunna, te lu mu jàppee ahlu sunna moom ab ahlu asar yi bokkuñ ci. Ñi mu jàppee ahlu sunna mooy ñi nga xam ne ñooy philosophie yi, dañ la jàppee ahlu sunna. Kon kay sa wax ji amul sens. Ba pare li nga wax ne dëppoo daf see am, dëppoo nga ne duñ ko andi incha Allah. Ma mbokk maa leen di bàyyi, mais wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, depuis sànq ba léegi le gars il est en train de débiter des mensonges, ay mensonges yoo xam ne kenn xamul fu mu jógee. Nee na ahlu sunna wal jamaa dañ see dëppoo, te loolu lépp képp koo xam ne yaa ngi jàngantu sax li nga xam ne ay lii mooy wuutee entre charia ak entre philosophie ak ahlu sunna wal jamaa.
Lii damay
Li mooy seen wuute bi ñu am si yoon bii nii mooy ñun entre salafi yi.
Maanaam man li ma ñor ma xamal leen
nga xam ne mooy wuute bi lii la, nga ne dañ see dëppoo.
Wala man maa ngi wax xam-xam di wax ci
Maanaam nit même soo ko gëmul sax nga wax dëgg quoi, maanaam nga wax dëgg, nga nangu ne ahlu sunna wal jamaa salafi yi dañoo gëm ne Yàlla suñu borom nuzul bi dax lu réel la, lu dëgg la, nuzul bu réel la. Te maanaam ñeen ñi dañoo wuute ne xaraka daf si am, dañoo dëppoo ne tekkiwul ne Yàlla dafay vider arche bi, tekkiwul ne borom bi subhanahu wa taala dafay dugg ci biir Da ngay dëggu quoi si mbir yi, mais bon.
Buñ la noree yàpp nga wàcc dem sa yoon. Buñ lay yàpp nga wàcc dem sa yoon.
Mais c'est que dafa graaw quoi, wax dëgg Yàlla dafa graaw. Li ma fi dégg tey moom mosuma kaa dégg.
Gojo, xaara, Gojo, Gojo, xaara.
Bàyyi goj, faaw nga xaar.
Léegi Xaadim, may ñu ñëw tuuti.
D'accord, taxawal, xaara, xaara ba ma xaara, damay tontu.
Non, may ñu ñëw. Xaadim, wax nga li nga war a wax lépp nag. Looy waxaat yow, looy waxaat buñ la waxaatal, looy waxaat?
Assane, Nasir, taxawal. Nasir, buñ paree man ak yow rek ñooy waxtaan. Yow yaa gën a xam ne
Non, man nekkuma fi di waxtaan man ak yow kese, damay wax ci li ngay wax rek.
Kon bu fekk ni lii dama ko nangu de, bul fekk ñu laaj ma ab question nga bëgg maa dëgg
Xaadim nag moom live bi nag, yow kese doo fi nekk di ratat di wax rek, mayal nit ñi ñu wax.
Mais man Waa, damay déglu.
nga ba pare.
Waa, déedéet, déglu ma. Gojo, duma laaj yow Assane nga ne ma bul tontu Gojo. Gannaaw yow pare woo pour niqaas, bàyyi ma tontu Gojo nga wax li ngay wax.
Non, nekkul ku wax nga tontu après nga léegi bindal, léegi noté la, après boo paree nga tontu ñu.
Non, waaye léegi man nanguwuma ko, faaw ma tontu Gojo. Su ma tontu Gojo mën naa la déglu 13 minutes ba 15 minutes nga wax, mais faaw ma tontu Gojo, faaw ma tontu ko, mu da ñàkk. Kenn moo teg sama caméra micro bu leen ko tëj. Yéen nag, ñu nag yéen ñoo far de, ay doomi ndey leen.
Léegi man Xaadim, li ma lay laaj rek mooy maanaam sànq li nga doon wax, yi nga doon wax sànq yooyu moom tegoo ko ci xam-xam. Maanaam ñun
Waa, xaaral, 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 Assane, xaaral, Assane.
Non, Xaadim, déglul, Xaadim, déglu waay, déglu waay.
Damay tontu Gojo ba pare, faaw ma tontu yow man après mën naa la may 30 minutes nga wax, amul benn problème. Yow man yow sujet bi xamante nañ Damay tontu Gojo ba pare, bàyyi ma tontu ko pare nag, yow nag bàyyi ma tontu ko, bàyyi ma tontu ko.
D'accord, léegi tontu ko.
Ok, dama koy tontu pare, après yow nga jël 30 minutes. Boo ci paree pour niqaas yi ñu niqaas, boo ci parewul nag nga dem ma leeral. Tey Gojo li mu wax mooy laaj bi mooy ahlu sunnati wal jamaa ñooy ñan. Xam naa nag laaju ko ngir bëgg a xam, ndax moom ci jëmmam buntu bi dañuy xamul dara moom, waaye dama koy tontu defaale ci occasion. Ahlu sunnati wal jamaa, borom xam-xam yi ñee nañ ñooy achaira yi ak maturidi yi ak ñi nga xam ne dañoo baax ci xanabila yi. Keneen ku dul fii bokkul ci ahlu sunna bi safa am. Bala ma bokk ci ahlu sunna day fekk chia yi taxaw.
Non, Gojo laaju la lool de, laaju la ñan ñooy ahlu sunna, dalaa laaj yow ñoo jàppee ahlu sunna la laaj yow ñoo jàppee.
Waaw, loolu la ma laaj, d'accord. Waa, xaar ma tontu.
Non, laaj ma damay ndax asar yi si lañ bokk la laa laaj.
Waaw, d'accord, fexeel nag Assane, fexeel nag bu ma tontee Gojo yow.
Laaju ma li nga wax, dama la naan Te moom li mu wax leer na, moom nee na mooy Maturidi yi.
Gaawal nga jël. Waa Gojo, xaar rek, Gojo, dimbali ma
ak ñi baax si Xanaabila yi. Lii ban débat la? C'est quel type de débat ça la?
Waaye lii mooy lan? Waaye waaw, non, lii
Tontu
Te fi mu toll nii boo ko laajee dalil, ay achaira la lay indil, ñoo ko wax loolu, maanaam ñoom ñoo tëral loolu, mais loolu amul ci ahlu sunna, maanaam ahlu sunna amul yooyu, maanaam ñett yooyu amul ci.
Mais da ngeen koy may mu wax nag.
Waaw, bàyyi leen ko mu kii mu lëntalaat.
Tey da ngeen may ma wax, ma leeral ma buntu bi. Wax dëgg Yàlla, waxuma la dara, waaye jëmmi Ibnu Taymiya ci jëmmam, Yàlla xam na ni maa ko gën a maîtriser buntu bi. Buntu asma wa sifaat sama domaine la.
De xaaral, bu dugg ci loolu,
Léegi waaw, bàyyi na, garaaw garaaw.
Waxal ak ñun rek, waxal ak ñun.
Non, dégg leen lii rek, dégg leen lii.
Garaaw garaaw, am problème, am problème, garaaw, am problème.
Ah, yéen taalibe Arrazi yi nga taalibe Aristote yi, taalibe Aristote nee na moom moo gën a maîtriser.
Xaaral, bëggoon naa ñëw nag Liñ fi lëntal laa bëgg a leeral.
Nee na moo gën a maîtriser buntu asma sifaat, moo ko gën a maîtriser.
Nahnu tullaabu Aristote wa naftaxiruuna bi kawnina
ci Ibn Taymiya. Non, taalibe Aristote, taalibe Aristote yi dafa Amul mer nag.
Waaw, may ma àggale ba bu Assane daa war a ñëw, bàyyi leen.
Amul mer, waaye man li ma la laajoon tontu nga ko, dégg naa la.
Waaw, léegi baax na. Léegi Xaadim, léegi may ma ñëw, comme que wax nga Léegi ñoo ñooy ahlu sunna léegi.
Li ma la laajoon tontu nga ko, mayal Assane.
Yéen lay déglu ngeen wax ma.
Waaw, mayal Assane, dégg naa la, nga ne
Waaw, léegi mayal Assane mu ñëw, mayal Assane mu ñëw, dégg nañ. Léegi ñooñu ñooy ahlu sunna, ñi nga wax ñooñu ñooy ahlu sunna.
baax si Xanaa dégg nañ la, waaw, man dégg naa la, c'est bon léegi.
Dégg nañ, voilà.
Dégg naa sa réponse.
Léegi voilà, léegi li may njëkk a leeral mooy maanaam Xaadim bi mu njëkkee ñëw dafa gàddu ab téere boo xam ni Ibnul Jawzi lañ ko askanelee, xaashiya ba ko def di ku ñuy wax Saqaaf. Saqaaf, boo leen ko xamut, benn waay la boo xam ne si nii maanaam du borom xam-xam yu njëkk yi ci ñu mujj ñi la. Defe naa ni yëguma fu mu faatoo daal, daan naa seetaan ay vidéo, xawma ndax faatu naam faatuwul, yàggut. Moo bind téere boobu mu doon radd Albani, Tanaqudaatul Albani la ko tuddee, xawma nu kii. Kooku la Xaadim jëloon ay waxam ñëw di leen ko indil, delluwul ci cosaanu téere ya. Maanaam li mu wax ni Nasaa'i moo ko génnee, Xaadim demalu la ca Nasaa'i la mu génnee, jàngatalu la sanad ba ndax wér na wala wérul, ban moo gën a wér, ndax li Buxaari yi ak Muslim génnee moo gën a wér. Maanaam balaa ñoo ñëw naan xadis bi moo firi xadis bi, dañuy xool ñaar yi ban moo gën a wér ba pare. Est-ce que sax boobu sax wér na ba pare? Ndax bu dee bi nga xamante ni moom nga wax sànq, mooy bi muy wax ni suñu borom tabaaraka wa taala day nekk ba guddi gi xaaj, mu dal di digal aji woote, mu dal di woote. Foofa sanad ba am na ku ca nekk ku ñuy wax Xafs ibn Xiyaas, xam nga ko bu baax a baax. Xafs ibn Xiyaas moomu, donte nag siqa la, waaye nag ci mujjug dundam dafa mujj am maanaam xifdam xaw na am ak jaxasoo. Lii ma wax nii Zahabi tudd na ko, Zahabi tudd na ko, kazalika Ibn Rajab ci sarxu ilal Tirmizi moom itamit indi na loola. Maanaam loolu wax nañ ko ni moom xifdam dafa am tuuti jaxasoo. Loolu mën naa bañ a nekk illa, waaye fi muy nekk illa mooy bu fekkee dafa wuuteeg am mbooloo moo xame si nii mbooloo mu dëgër lañ, dafa wuuteeg mbooloo mu yaatu ñoo xame si nii ci même sanad bi, ñoo xam si ni dañoo jëlee ci Abu Hafsa mi nga xam si ni moom la Abu Ishaq laa bëggoon, Abu Ishaq mi nga xam si ni moom la jëlee, am mbooloo dañoo jëlee ci moom ñoo xam si ni ñoom itamit ay siqaat lañ, wuuteeg moom li mu wax, wuuteeg moom li nga xam ne moom la wax. Ñoom li ñu def mooy dañoo idaaf wàcc googu, nuzul googu dañ koo idaaf ci suñu borom tabaraka wa taala, comme ni mu ñëwee ci Buxaari ak Muslim, yanzilu llahu wala yanzilu rabbuna, loolu la ñuy wax ñoom. Kon foofu dañuy xam ne xadis boobu sax dafa wérut, maanaam lafz boobu ci boppam daa wérul ci boppam. Balaa ñu cee sukkandiku, balaa ñu naan lafz bi moo firi bi, dafa wérul. Beneen bi mooy foofu sax loolu dafay amul, maanaam nuzul sax daa amul ci kii boobu, maanaam nuzul dafa amul ci xadis boobu. Xadis boobu li fa am mooy summa yu umaru, dañuy digal benn malaaka mu daal di wax nangam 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 nangam. Beneen bi mooy boo demee ci Saxiixul Buxaari yi, foofu suñu borom tabaraka wa taala dafa wax ni jaam bi su ma ñaanee, maanaam kan moo may ñaan, kan moo may ñaan. Loolu benn malaaka sañu ko wax, maanaam benn malaaka sañ ta wàcc fii taxaw fii naan kan moo may ñaan, di ñaan gi di ko idaaf ci boppam, kan moo may ñaan ma may la, kan moo may jéggalu ma jéggal la. Ndax malaaka sañ naa wax loolu? Maanaam malaaka buñ ko yónnee kay danaan waaw, kan mooy ñaan Yàlla, Yàlla jéggal, kan mooy jaamu Yàlla, Yàlla. Waaye malaaka bu naan kan moo may jaamu ma nangul la, loolu fu mu am? Loolu fu mu am? Loolu mooy benn. Am na beneen riwaaya nag boo xamante ni tamit dana koy indi, mais riwaaya boobu tamit moom tamit wérul, ndax dafa am ku ca nekk ku ñuy wax Ali ibn Zayd ibn Judaan, kooku moom daif la, riwaaya boobu tamit wérul.
Maanaam riwaay yi moom la ñuy faral di sukkandikoo, moom la Saqaaf di sukkandikoo, moom la Xaadim gàddu indil la ko fii. Riwaay yooyu dafa am riwaay yu ko gën a wér, moo tax Buxaari Muslim tànn bële daal di koy génne. Ijmaa bi muy woote woo di wax ne ahlu sunna dañoo ijmaa ci ne Yàlla du wàcc, ijmaa boobu mënu la koo indil fu dëgër. Bu dee Alxaafis Ibn Xajar, xam nañ ne Alxaafis Ibn Xajar ci wàllu pas-pas dafa jeng jëm ci pas-pasuk Achaira, kon moom tamit du doon dalil, du doon dalil ci ñun. Waaye mboolem ahlu sunna ñi nga xam si ni dañuy toxal pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa, ku mel ni saabu nii sànq yéen a ko fi tudd, ba muy toxal pas-pasu ahlu sunna dafa ne ahlu sunna dañuy gëm li nga xam si ni moom mooy nuzulu borom tabax. Ahlu sunna lañ ci daan wax mooy amir ruha kama jaat, noonu sax lañ ko soloo ci ay imma yi. Walid ibn Muslim mooy nettali, nee na moom dégg na Awzaa'i, dégg na Malik, dégg na keneen, dégg na keneen, maanaam ci salafu saal lim ab lim ci salafu saal daal ne ñoom ñëpp buñ leen mësaan wax xadis yu mel nii, xadisu nuzul, yeneen xadis yi, ñoom ñëpp dañ daan wax daal amir ruha kama jaat bila kayfin, rombee leen ko nii mu dikkee te bu leen ko kayfi Yàlla nan la dikkee. Ni mu dikkee mooy Yàlla day wàcc, noonu la dikkee, bàyyi leen ko noonu, Yàlla day wàcc, bu leen ci dugal dara, bu leen ci xóotal dara, bu leen ci expliquer dara, Yàlla day wàcc, Yàlla day wàcc bila kayfin, bu leen fi nekk naan nii lay wàccee ak naa lay wàcc, Yàlla daal day wàcc, Yàlla moo ne day wàcc, day wàcc. Lii mooy pas-pas bi nga xam si moom ci la ahlu sunnat wal jamaa ijma, maanaam ahlu sunna li ñu ijma mooy amir ruha kama jaat. Lii moom ijma bu dëgër la. Waaye keneen ku la fi indiwaatal ijma naan la ijma nañ ni dañoo war a tewil nangam ak ijma nañ dañoo war a kii, loola dalay delloo ci ñoo xam ne si ni ñooñu ci boppam dañoo am pas-pasu achaira, ca la lay delloo di la wax ni ñu nii la ahlu sunnati wal jamaa wax. Booy xool ñi fi tudd ñu ci bari ci mutaaxiruna yi la ñuy bokk ba noppi ba pare ci pas-pasu achaira yi la ñuy kii. Te loolu mën ngaa indi ñeneen ñoo xam ne si ni ci mutaaxiruna, mën ngaa indi Zahabi. Zahabi ci boppam moom ci boppam boo demee ci al-Ulu ak yeneen téereem yi bind ci pas-pas yëpp dafay saxal ne xadis bi xadis bu wér la, te nii mu ñëwee rek nii lañ koy déggee, kenn du fi nekk di ko kii. Ak yeneen boroom xam-xam ba ci sax boo demee ci Abul Hasan al Ashari, al imam Abul Hasan al Ashari ci téereem boobu Maqalatul Islamiyin, boo fa demee ba muy toxal pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa, bokk na ci ahlu sunna daal dañuy gëm ni Yàlla day wàcc rek bilaa kayfin, maanaam nuzul rabbi dañ koy gëm bilaa kayfin. Boo ñëwee ba ci Cheikh Abdul Qadir Jilani ci Al-Ghunya, moom tamit noona, donte ñoom boo leen waxee loolu ñu naan Al-Ghunya dañ cee dugal lii, mais duñ la wax dara lu leer nag, duñ la indil dara lu leer. Waaye boo ca demee da nga fay fekk mu toxal pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa, dañuy gëm ni borom bi tabaaraka wa taala day wàcc, noonu rek lañ koy gëmee, borom bi daal day wàcc bilaa kayfin. Kon loolu mooy li nga xamante ni moom moo ci wér. Waaye Xaadim Njaay mi li muy wax dara wéru ci.
D'accord. Léegi gis ngeen ni ma la dégloo nii ni mu rafetee. Léegi yóbbu ma grand écran nga dégloo ma noonu premièrement. Tayib, xam naa ne li ci njëkk mooy tom bi nga xam ne moom la Assane njëkk a wax. Nee na Xaadim Njaay delloowu leen ca aslu ba. Waa léegi aslu baa ngi nii, maanaam ba ma njëkkee wax delloo ma leen ci aslu bi. Léegi nañ dem ci aslu ba ba xam li nekk ci téere ki nga wax ne ab noon la moom ak la nekk ca lam doxal benn lam di benn. Koo xam ne sab noon la te sab noon daa gis na da ngeen a jàdd yoon képp mu leen a jubbanti comme ni mu ko defee Albani moom Saqaaf xafidahu llahu taala wa raa. Dégg nga, yow nga ne lam toxal loolu boo àggee nañu indi léegi rek cosaan lam ko jëlee ak fam ko jëlee mi ngi nii: Amalul yawm wal layla bu al imaamu Nasaa'i, page 341, numéro 482. Boo bëggee ma taal caméra bi. Lan la ca wax? Axbarani Ibrahima bnu Yaqub, xaddathana Amru bni Xafs ibni Giyaas mi nga tudd naaj ñëw, xaddathana abi, xaddathana al Amash, xaddathana Abu Isxaq, xaddathana Abu Muslim al Agar, sami'tu Aba Hurayra wa Aba Saciidin yaqulaan qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha azza wa jalla yumhilu hatta yamdiya shatru layli awwal, thumma ya'muru munaadi yunaadi yaqul: hal min daa'in yustajabu lah, hal min mustaghfirin yughfaru lah. Li may wax ni nag bay boo li may wax ni nag na nga ko noté, dama bëgg boo ñëwaat, boo bëgg nga ñëwaat ci, ndax niqaas bi moom taxaw na, maanaam mënoo koo bañ. Faaw boo ñëwee na nga ci ñëwaat, maanaam bul bàyyi benn tomb, damay bañ nga fàtt ci benn tomb. Yaa wax ne Saqaaf mi ma indi seen noon la, Xaadim indil leen téere seen noon la lay indil.
Léegi sama ka ngay wax ne seen noonu la, fam jëlee téere mi ngi nii, aslu baa ngi nii, amalu yéema wal layla, comme ni waxee léegi, numéro 482.
Wan ñu li ngay wax.
Oh, ma wan leen li may wax, amul problème. Léegi su ma paree, Assane, lépp lu wax dana ko woon lii kay amu ci problème. Ma mi ngi nii.
Incha Allah.
Bismillah. Amalul yawmi, amalu yawmi wal layla bo al imaamu Nasaa'i, numéro 4082. Axbarani Ibrahim ibn Yaqub, xaddathana Amr ibn Hafs ibn Ghiyath, xaddathani abi قال حدثنا الأعمش، حدثنا أبو إسحاق، حدثنا مسلم الأغر، سمعت أبا هريرة رضي الله عنه وأبا سعيد يقولان. Maanaam xadis bi ñaari saxaaba ko nettali, Abu Hurayra ak Abu Saïd, ñu wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha azza wa jalla yumhilu xatta yamdiya shatru leyli al awwal, thumma ya'muru munaadiyan yunaadi yaqul: hal min daa'in yustajabu lah, hal min mustaghfirin yughfaru lah, hal min saa'ilin yu'ta. Leer na wala leerut? War naa la ko, ah, wan naa la ko léegi. Aslu bi fii la nekk. Kooku ngeen tuddee seenam noonu, fii la ko jëlee, nekkam noonu tawut wax dëgg. Léegi am noonu la, léegi la mu waxoon ni foofu la ko joxee. Léegi li aslu baa ngi nii. Kooku mooy premier point. Ba pare na nga ci ñëwaat. Loolu mooy la njëkk. Kon loolu mooy li njëkk. Kon nit ki mën naa nekk sam noonu, yow sax yaa ko tuddee noonu, waaye du sam noonu. Comme li ma wax léegi, mën nga koo jàppee sam noonu, d'accord, amul problème. Waaye li mu wax, bu fekkee dëgg la moom, dëgg lay doon. Loolu benn la. Beneen bi ci des, xam naa nag foofu mooy la ma la jàkkoon wax rek, ilmul xadis du sab domaine. Saa boo ci waxee da nga ciy jaxase rek. Maanaam ilmul xadis daa nekkul sab domaine, loolu faaw nga xam ko. Gis nga xadis bi ak yeneen xadis yi, borom xam dañ amul benn illa bu ci am. Même Xafs ibn Xiyaas mi nga wax sax, kooku du illa ci xadis bi amut. Te loolu dinaa la ko firndeel léegi ci kutubul jarxi wa taadil. Waaye balaa loolu, dama lay njëkk a leeral leen yow. Maanaam Xafs ibn Xiyaas, borom xam bi dëppoon nañ ci ne fiqa la. La ñu ko jamee lenn la, te Xafs ibn Xiyaas daa bokk ci rijaalu Muslim. La ñu jamee Xafs ibn Xiyaas lenn la, mooy ci mujjam dafa xawoon a am tuuti problème. Nga daan ne kon daal kon léegi lim nettali wérut, te taxriir lim nettali an Amash premièrement. Loolu mooy li ci njëkk. Ñaareel bi, ci sax ñàkk xam ilmul xadis, ci buntu ci ilmul xadis dafa am lu ñu tuddee al itibaar wal mutaabaat wa shawahid. Maanaam malgré ne bu fekkoon ni maanaam xadis bi wér, waxuma sax wér, waxuma ñoo jëma ko, maanaam ala fardi supposition ji ne lafz Xafs ibn Xiyaas bi kooku wérut ndax dafa am problème, maanaam fa laftarid hada, xadis bi day dugg ci buntu al mutaabaat wa shawahid. Boo demee ci kitaabu sharia bu al imaamu al Ajurri alayhi rahmatu rabbil alamin, indi na ay riwaayaat yu bëri yoo xam ne dañ koo mutaabaa. Indi na ay riwaayaat yu bëri ci buntu taw ci buntu al mutaabaat wa shawahid. Ibnu Kathir da lay wax ne la yajuuzu fi shawahidi wal usul wala yuxtafaru fi shawahidi wal mutaabaat maa laa yuxtafaru fi l usul. Wala qaacida bi am na lu mu gën a leeral, yajuuzu fi shawahidi maa loolu qaacida la, maanaam inda ahli alxadis. Ab xadis bu amee ak gàkk-gàkk boo xam ne muxtamal la, mënees na ko considéré mu nekk xadis boo xam ne shahid lay nekk ci beneen xadis wala mu nekk mutaabaa. Te xadis bi mutaabaa la, maanaam shahid lay nekk ci moom. Boo demee ci alsharia lil Ajurri, bokk na ci yim nettali mooy xaddasanaa ci dama lay jàngal nag pour nga xam li ñu tuddee al itibaar wal mutaabaat moom moo am ci diggante riwaayab Xafs ibn Xiyaas ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nettali ci moom. Xam nga bu dee ci amalul yem wala la day wax ne Xafs ibn Xiyaas moom mooy nettali ci al Amash. Léegi bu ñu demee ci kitaabu sharia bu al imaamul Ajurri, ci version yi nga xam ne moom rotal na ko, li ci njëkk mooy bokk na ci yi rotal mooy yi nga xam ne Muhammad ibn Salih al Bukhari mooy nettali jële ci Muhammad ibn Sulayma, jële ci Ibrahim ibn Saad ani Zuhri. Boobu benn la. Foofu kan lañu foofu mutaabaa dafa am ci Amash, diggante Amash ak Zuhri, wala bokk Ibrahim Amash ci jëmam la ñu mutaabaa. Mu indiwaat beneen version boo xam ne maanaam Abu Rabi az-Zahrani moo cay nekk, mu nettali ci Suleyman, maanaam Fulayh ibn Suleyman an Zuhri. Mu indiwaat beneen version boo xam ne ci Isxaaq la ko jëlee, mu jëlee ko ci Abi Muslim al-Aghar, mu jëlee ko ci Abi radiyallahu anhu. Mu amaat beneen version boo xam ne ci Habib la koy jëlee, mu jëlee ci Abi Thabit. Nga xam ne foofu dañoo mal, waxuma kii dong, waaye dañoo mutaabaa ci jëmmam Amash, mu jaar ci yeneen yoon. Maanaam ñàkk xam xadis bi, yoon yi mu jaar yëpp yoo xam ni Amash néew ci, Xafs ibn Xiyaas néew fa, yoolu moo la yóbbee ci réeraan yi nga dugg. Ilmul xadis du ay caaxaan. Ilmul xadis du loo jàng. Booy wax, waxal ci matn bi. Boo ci waxee te waxu dara, da nga ciy jaxase. Ndax xam-xam yi ngeen gën a réere ci ilmu xadis la bokk, mustalahul xadis. Maanaam ala fardi bu fekkoon ni Maanaam benn lafz moo ñëw jaar ci, maanaam kenn mutaabaa wut, du Amash du Xafs, maanaam mutaabaa amu ci. Boobaa xadis bi day nekk shahid, te bu nekkee shahid daafu gi muxtamal la, bu nekkee shahid dañ koy mën a layoo, maanaam xadis bi day yéeg ila martabatil xujja, comme ni ko alimam Nawawi, comme ni ko ahlu xadis yëpp dëppoo ci yajuuzu.
Léegi Xaadim, yaa ngi wax rek te li ngay wax léegi mutaabaa yi indil ma ko, maanaam indil ma koo xam ne dafa mutaabaal Xafs ibn Giyaas ba noppi nag xadis ba demee nii fa yu'maru.
Waa.
Waaw, maanaam waxul yàllaay wàcc, waxul ki, mais malaaka la wax. Xadis boo xam ne dafa indi fa yu'maru, boo xam ne dafa mutaabaal Xafs ibn Giyaas, indil ma ko.
Waaw, d'accord, da nga may déglu, da nga may déglu.
Non.
Yaa gën a xam ne
Day kii rek, maanaam booy wax nii day mel ne yaa ngi wax dara te fekk waxoo dara. Indil ma xadis boo xam ne si ni dafa mutaabaal Xafs ibn Giyaas, mat na xadis ba di wax ni, maanaam di wax comme bii summa yu'maru munaadiyan yunaadi, comme noonu. Indil ma ko, maanaam waxul habatallaahu, waxul loolu, indil ma boobu.
Waaw, da nga may déglu. Yow yaa gën a xam ni li ngay wax, maanaam li nga doon wax ak li nga ci laaj yëpp moom laa lay indil, maanaam ay version laa lay indil yoo xam ne mutaabaa.
Yow indiwoo de, non, yow indiwoo dara. Yow da nga naan boo demee fii kii mutaabaal na ko, mais indil mutaabaa boo xam ne si ni mat na ba day wax lii ma wax nii, indi ko.
Waa, da nga may déglu, da nga may déglu, da nga may déglu. Ci yow mii laa ne, maanaam ci lii nga laaj nii ci xadis bi laa lay leeral mutaabaat yi ni mu ci amee ak ashawahid yii firndeel ci matn bi ne xadis bi xadis wér la, même bu fekkoon ne sax nag, bu fekkoon ne mutaabaa amu ci, ci loolu laay leeral. Kon bu ma dagg, yaa gën a xam ne dinaa ñëw ci logique boobu laa nekk nii di.
Man maa ngi ci lafz bi, man nekkuma ci jëmmi xadis bi, maanaam jëmmi xadis bi wér na, mais matn bi la, kii bi laa la wax. Man maa ngi ci lafz bi laa la wax.
Ci lafz bi laa nekk. Waa da
Mais indi woo dara di yow da ngay wax nekk na fii, nekk na fii, mel ne yaa ngi wax dara te fekk waxoo dara.
Waa, da nga may déglu, da nga may déglu, da nga may déglu, da nga may déglu.
Nasir du ko bàyyi, incha Allah.
Da nga may déglu, da nga may déglu. Maanaam bi ngay wax sànq dama laa déglu. Boo laajee par da ngay déglu, ñu daal di lay leeral. Ci loola laa nekk di ko leeral, ci logique boobu laa nekk di ko leeral. Wax ne da ngaa ñàkk xam itibaar ak maanaam muta itibaar bi nga xam ne moo am ci xadis bi nga xam ne mooy tax ñu mën a la yoo lafzul xadis Xafs ibn Xiyaas bi nangam. Ci loolu laay leeral. Nga fekk ma ci biir li may leeral nga dema ci laaj. Yaa gën a xam ne du ma dem ci xadis boo xam ne kenn ma ci, dama laa leeral ci ne al ajur rotal na ay mbir, xadis bi jaar na ci yeneen yoon yu bokkut ak yoon yi. Léegi nag da nga may déglu ma daal di ñëw leeral, léegi ma dagg nag. Atuqaati ani loolu ma dagg. Dégg nga, maanaam man maa ngi ci première mbir mi, mooy li may njëkk a leeral foofu mooy lan? Mooy xadis bi même bu fekkoon ni amul benn mutaabaa, amul kenn koo xam ne dafa mutaabaa Xafs ibn Xiyaas, wala boog ni mutaabaa, benn mutaabaa amu ci ñaari anam, boo xam mutaabaa qaasira ak lu mu mënti doon. Xadis bi bu ñu waxee ne Xafs ibn Xiyaas moo ci nekk te dafa am benn daaf, benn faiblesse goo xam ne muxtamal la, xadis bi day nekk shahid. Te xadis bu xasee ba nekk shahid, daaf gi dañ koy mën a jéggale. Bu xasee ba nekk shahid ila al xadis, kooku yartaqi ila martabatil xujja, day dugg ci buntu alxasan li gayrihi. Maanaam ci logique boobu laa lay leeral ci ne kon dafa am itibaar. Itibaar nag day nekk ñaar itibaar.
Li ma la laaj ba léegi indee goo ko, maanaam xadis boo xam ne dafa mutaabaa yi laa lay laaj.
Sëñ Xaadim, li ngay wax dafa am solo trop, dañoo bëgg mu doon njëriñ ñeel ñi fi nekk. Maanaam am na xadis boo xamante ni saabit wér na, bu wax ni Yàlla subhaanahu wa taala day wàcc. Nga indi xadis boo xamante ni da nga bëgg ni moom mooy expliquer.
Allo.
Dama bëgg maanaam, waaw, yaa may dégg, maanaam xadis bi nga xamante ni moom nga indi.
Waaw.
Nga xamante ni dañ koo jam, dafa daif, ñu ni la moom mu bëgg la wax ni mu ne su ci sukkandiku pour def sukkandiku lii mooy wane ni mën nañ koy tawil. Maa yow il faut nga indil ñu beneen firnde buy wane ni am na beneen xadis bu wér buy dëgëral bii, parce que moom balaa muy mën a dëgëral foog mu dëgër. Xadis bu daif mënta dëgëral. Léegi ñun dañoo bëgg nga indil ñu beneen xadis bu dëgër këcc buy wane ni xadis bii mën nañ ci sukkandiku yar mu yartaqi ila al xasan bi waxta izin. Loolu lañ bëgg nga leeral ñu ko, barakallah.
Léegi man loolu lay leeral. Léegi man lu waa da nga may déglu.
Mais leeral gi dafa war a gaaw. Xam nga Xaadim, boo demee ci al-Muxiza, yow li may wax ne yaa ma ko gën a xam.
Waaw, Nasir, nit boo ko laajee da nga koy bàyyi nag mu développé. Nasir, nit boo ko laajee da nga koy bàyyi mu
dama am dama koy yóbba rek. Maanaam boo demee ci al-Muxiza bu Zahabi, wax na ni Maanaam mbooloo ci borom xam-xam yi, borom xam-xamu xadis yi tudd nañu ni Xafs ibn Xiyaas bu fekkee dafa tafarrud, xadis boobu dañ koy atte munkar. Loolu defe naa ne gis nga ko, parce que lii yàgg nañ cee niqaas. Léegi nag kon ka faaw nga dindi tafarrud gi ni xamante ni moom la Xafs ibn Xiyaas def, faaw nga dindi ko. Soo ko dindiwul rek xadis bi du wér.
D'accord, léegi man nan ngeen may laajee, man may leeral, te yéen même li ngeen di laaj ci logique boobu laa nekk di ko leeral. Ngeen ne Xaadim tuddal mbir mi direct te leerloo ci la ci aju ci wàllu xam-xam. Loolu nu mën a nekkee? Dama dagg.
Xaadim, parce que liñ lay laaj da nga koo tontu, dañ lay laaj Ndar nga ne Waalo.
Man maa leen garantel ci ne li ngeen ma laaj moom lay tontu.
Yow liñ la fi laaj tontu moom, li ma la laaj ba yow sax sànq ba léegi tontu moom, dama laa bàyyi ak nas. Yow fii laa laaj indil ma xadis buy wax Yàlla du wàcc. Ñun ñu indi la xadis bu nekk Sahih Bukhari, nga indi beneen xadis ne mooy dàq bii, jëmmi Yàlla moo dul wàcc, ahlu sunna wal jamaa dañ cee dëppoo. Ñu laaj la loolu nga ne ma du ñëw, bàyyi ma tontu la ba pare. Soo tontoo yooyu ba pare, après nga tontu ma fan la ahlu sunna dëppoo ni jëmmi Yàlla du wàcc. Loolu moom di ma ko indi bu sooba Yàlla.
La hawla wala quwwata illa billah. Léegi nag ci diggante bi may wax ngay leeral, Assane dagg na ma, Xayba la dagg na ma, yow dagg nga. Loolu mën na nekk, bu leen ma dagg, da ngeen may bàyyi ma leeral.
Yow dañ lay laaj Ndar ngay tontu Waalo, bu ko defee nit ñi sa supporters yi jàpp na
li ngay tontu moo leerul quoi, maanaam yow da ngay wax lu bëri te tontu woo li la laaj.
Liñ la laaj tontu woo ci benn, indi ñu xadis bi wax Yàlla du wàcc.
Ay question, ay question, ay question.
La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah.
Moom kay di nga laa xawla ba sonn kay. Liñ la laaj boo ñu ci tontu woon léegi débat bi avancé, waxtaan bi neex, nit ñi jëriñu. Sànq dama laa laaj question
Gars yi dañ laa cadré. Xola sëñ Xaadim, gars yi dañ laa cadré. Yow da ngaa bëgg dem gauche, ñu ne la déedéet, ñëwal directement. Nga bëgg a dem droite, ñu ne la déedéet foofu. Yow dañ laa cadré, maanaam li ñu bëgg mooy xadis bi ngay sukkandiku.
Maanaam problème bi du loolu de. Problème bi xam nga mooy lan? Maanaam niqaash ci niqaash boo xam ne am mbooloo nga ko séqal, kenn ku ci nekk sañ naa wax te kenn du ko dagg, kenn ku nekk sañ naa wax te dara du ko alamaan.
Non, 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 yow xam nga yow loolu yow boroomi xam-xam nga.
Sëñ Abibullah,
Maanaam.
Sëñ Abibullah.
Waaw.
Sëñ Abibullah.
Maanaam Xaadim ay jeu de mots lay def, ay i'tibaar nangam, xamoo leen ko. Loolu bu koy wax day mel ni koy wax dëgg.
Non, c'est que Xaadim, yow Xaadim, dañoo bëgg nga wax fi loo xamante ni daf ñuy jëriñ ñun ñëpp. Ñun loolu rek lañ bëgg. Xam nga tey jii mën nga wax lu bëri, wax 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 wax, mais dañu bëgg mu doon tey benn xam-xam bu ñu fiy jëlee, ñun ñëpp ñu ànd xam ni kon am na ndekete benn xadis boo xamante ni ma ngay mën a ñiy ta'wil ni Yàlla wàccul, malaaka mooy wàcc. Xadis boobu la ñuy sukkandikoo. Nga indi benn xadis boo xamante ni wérul, ñu ne la ok, xadis bi wérul, mënuñu si sukkandiku. Kon ça veut dire que même boroom xam-xam yi tettaloo ci xadis boobu, seen tettal dafay daanu, ndax xadis boo xamante ni wérul kenn mënu ci sukkandiku di wéral pas-pas. Maanaam lu wérul mënoo ci sukkandiku pour wéral pas-pas ala kulli xaal. Léegi yow nga soxla ay yeneen dëgër laay. Léegi dañu bëgg rek nga indi ni benn wax ju dëgër këcc bi waree ni xadis bi moom ci jëmmi boppam daif la, waaye am na beneen xadis bu koy dëgëral boo xamante ni buy saxal ni Yàlla daa yebal ab malaaka, malaaka bi wàcc woote. Donc ci buntu majaas la Yàlla waxee ni day wàcc. Kon ñun loolu rek lañ bëgg. Ah, dañuy xoolal yaay sëriñ bi kiiwal rek mu leer.
Sëñ Habib la, maa ngi ziar sëñ Habib. Ndegam moom mi ngi sëñ Habib, ndegam moom.
La hawla waa léegi.
Ndegam mi ngi ay muqaddimaat, nañ bàyyi ba xam dana am natiija wala du am natiija.
waa Léegi xayba la, xam nga li problème bi, xayba la, nit nan lay wax ak nit di waxtaan, kenn ku ci nekk mën a indi sa kaddu ci ku ci xam dara ak ku ci xamul dara. Loolu lu mën a nekk. Léegi man fan laa jëm? Man mi nga xam ne ma war a seq yi, fan laa jëm?
Non, yow gars yi dañ la dégg ma ne gars yi dañ la cadré fi mu ne nii, ni Franc di def bëri leen la def.
D'accord.
Yow xoolal ligne droite, comprendre nga, dañ la cadré rek, yow jàpp ko fenn. Maanaam benn affaire rek lañ bëgg nga leeral ko fii. Ñun xoolal, jël nañ suñu bic ak feuille di bind. Sëñ Xaadim lu mu wax, ñun ñu dañuy jàng de. Yow kay jàngaleel rek mu leer, bul dem gauche, bul dem droite, ñëwal rek direct. Barakallahu fi.
Waaw, d'accord. Léegi man ngeen maa garantil ma waxaat te kenn du ma dagg? Man ngeen ma koo garantil? Ci charte bi li may wax, ci charte bi li may wax ci sujet bi lay doon te du génn. Man ngeen ma koo garantil?
Waaw, mais bul jàdd, c'est-à-dire question, xam nga yow mën nañ la ñaan dara, ñun xamuñu, yow yaa xam. Ñun léegi ñun bu ñu posé question.
Non, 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 non.
Tey jii bu ma non, xaar, dama lay expliquer benn affaire. Bu ma la nee est-ce que Dakar mooy capitale Sénégal, nga bëgg nga war ma tontu waaw, mooy capitale Sénégal parce que nangam ak nangam ak nangam. Nga ni man Ndar nekkoon na capitalu Sénégal. Man damay ñëwaat, man la waa sëñ bi, man posé wu ma question boobu. Xaaral, maanaam ki posé question tamit dafa am droit recadrer ni la d'accord, loolu yëpp d'accord, mais man lii laa bëgg a xam.
Waa léegi d'accord, léegi man li ngeen ma laaj pare naa pour tontu directement. Bu fekkoon dama ko nar def 20 minutes, pare naa pour def ko 5 minutes. Bu fekkoon dama ko def 5, pare naa pour def ko 2 minutes. Waaye mën ngeen maa garantil ne kenn du ma dagg li fekk pare waxuma ba wax ne àggal naa.
Bon, maanaam boo tontuwul question bi, ñu bàyyi la ngay wax leen.
Ah.
Maanaam boo tontuwul question bi ñu laajte ñun, ñu bàyyi la nga wax leneen, amul benn problème, noonu nga ko bëggee.
Déedéet, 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 déedéet. Maanaam man garantil naa leen ni ci question bi lay tontu, dama koy tënk. Maanaam li ma bëggoon a leer yëpp bàyyi naa ko. Li ma bëggoon a leeral mooy ñàkk xam gim ñàkk xam ilmul xadis, xam ne itibaar dafa am ci xadis bi. Léegi nag comme nag da ngeen a bëgg ma ñëw te bañ a leeral loolu, amul benn problème, ndax loolu mën na nekk xam-xam bu ngeen di jëriñoo rek, amul benn problème. Léegi nag dama bëgg ngeen garanti ma, mën ngeen maa garanti ma wax ba noppi ba ñu daaneel naa te kenn du ma dagg, ma ngeen ma koo garanti, loolu rek laa bëgg a wax.